Buntu dimbaleen si lu baax lay doon. Man ko def lu baax ak jaamu Yàlla, mu ne ak jaamu Yàlla la. Waaw, man ko léegi ñi tomb alxuraan maak nañ ci amu yiw, mu ne nañ ci amu yiw. Man ko kon bidaa ba rafet lay doon, mun duggoogul ba léegi nag foofu lañ toll.
Malick ñu ziar de, mais dajale gi sax, dajale gi moo njëkk a nekk biddaa, borom xam-xam yee ko.
Non, dajale gi fi mu bëgg a jàpp mooy aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rashidin, foofu la bëgg a jàpp.
De dajale gi.
Foofu ci tomb bi ak maas kay rek.
Ah, dajale gi Aboubacar moo ne nan laay defee lu yonent bi defutoon, ñu convaincre ko ci, waxut ay sunna la
yonent bi salaa salaam moo ne aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rachidin.
Déedéet, loolu du sunnaam. Moom bu doon sunnaam, xaara, dane biñ ko laajee bi ko Seydina Omar waxee ne ko xare yamaam yi de, ñi ci faatu ci ñi jàng alxuraan dafa bëri lool, xadis taxarra yowmal yamaamati bin naasi wa inni axsha an yastaxirra al qatlu bil quraa'i. Daan ne ko nañ dajale alxuraan. Mu ne nan laay defee, kayfa afalu shay'an lam yafalhu rasulullah? Loolu sunna la, sunnaam la. Kooku doon sikki sàkka ne xalaatuma def loo xam ne ni yonent bi defu ko. Bi mu demee sax di convaincre ki mu waxoon demal bind ko, damay fàtte tur wa, kooku dana ko nga digal ma ma pousse montagne bi moo ma gënal nga digal ma may def lu yonent bi defutoon. Xanaa loolu gën a sadégati. Wax dëgg yàlla, Zayd ibn Thabit def naa la ko wax. Daa woo Zayd ibn Thabit, dégg nga?
Allo, allo.
Waaw, yonent Seydina Aboubacar daa woo Zayd ibn Thabit ne ko innaka rajulun shaabun aaqilun wala nutahimuka, dégg nga, kunta taktubul waxya li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Du noonu de ni nga ko jàngee, wala nattahimuka, kenn du wax wala nuttahimuka.
Wala nattahimuka laa wax de, nattahimuka. Daa ne ko kunta taktubul waxya li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa tattabail, nga ne kon damaa jum sab lisaan la rek. Fa wallahi, xoola, mu ne law kallafa nii naqla jabalin minal jibaali maa kaana asqala alayya mimma amarani bihi min jamhil qur'ani. Loolu ban sunna la? Yo mu ne ko wallahi fii xayrun, loolu aw yiw kese ci nekk. Loolu ko Aboubacar wax de, ana sunna boobu?
Waa, baax na. Léegi su ma la
Te Muhammad ibn Abdul Wahab nee na loolu bi daa la.
Waa, léegi d'accord, léegi dama lay wax, su ma la nangulee sa wax bi, mën naa d'accord ci sa wax benn, mais ñaar, léegi yonante bi salaa salaam ci boppam moo
Li ngay wax daa suufe de.
Dama ne mun su ma la nangulee sax sa wax bii nii, léegi am na benn nas boo xam ne daf ñuy génnee si débat bi carrément mu jeex. Yonante bi salaa salaam si boppam moo ko saxal, parce que moom moo ne aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rachidin al mahdiyina min baadi tamassaku biha la wax, tamassaku biha, waxul.
Aleykum bi sunnati mooy ñoom am nañ droit tasrix de, maanaam fent ci diina ji.
Déedéet, fentuñu dara de, loolu seen sunna la. Parce que li lan mooy wane ni sunna bi ñu nekkoon ak sunna yonante bi salaa salaam benn la? Yonante bi salaa salaam baatu tamassaku biha la jëfandikoo, waxul tamassaku bihinna. Su waxoon tamassaku bihinna, mën nañ jàpp ni kon sunna xulafaawu ak sunna yonante bi salaa salaam day nekk lu ute, mais dafa ne tamassaku biha. Donc biha boobu mooy wane ni que sunnatul xulafaa yi ak sunnatu yonante bi salaa salaam benn képp la, amul lenn
Déedéet, lan mooy sunna? Lan mooy sunna xulafaaw? Ndax mooy fekk loo xam ne ni yonent bi mosu koo def, ñu fent ko, te ñoom ñu ragaloon ko ne man nan laay defee lu yonent bi defutoon, wala ñoom mooy def lu jaar fi yonent bi jaaroon? Danga may définiral sunnatul xulafaa ba pare ne ma lii mooy sunnatul xulafaa.
Sunnatul xulafa ar rachidin al mahdiyin, yonante bi salaa salaam dafa indi ay awsaaf ci xulafaa yi. Dafa ne rachidin ñu jub lañu, mahdiyin ñu gindi lañu.
Laaju man dañoo jub, seen sunna mooy lan?
Non, déedéet, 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 bul ma ne laajuma dañoo jub, parce que loolu nas bi la, xadis bi moo ko
Seen sunna mooy lan? Seen sunna mooy lan?
Loolu seen jëf xanaa li ñuy jëf.
Li ñuy jëf bu wuuteeg jëfu yonent bi nag, par exemple.
Waaw, yonante bi nag moo ne ni du wute ak seen ak jëfu yonante bi, parce que
Kon kay daa kon naa léegi kon Seydina Omar moom saxal na bidaa bu rafet ci sunnaam.
Yaa ngi génn de, yaa ngi génn débat bi. Fi mu ne nii waxu Quran bi la ñuy wax, jamu Quran. Yaa ngi dem.
Waaw, man jamu Quran, man waxuma ne man bidaa la. Muhammad ibn Abdullah par exemple nee na bidaa la bu am cosaan ci diine.
Ba léegi ñun tudduñu ay Muhammad ibn Abdul Wahhab, ñun ci La ñuy wax.
Non, man damay indi borom xam-xam.
Déedéet, man waxuma waxu borom xam-xam, waxu yonante bi pour l'instant laa nekk di wax.
Déedéet, lii hadis bi jamul Quran du waxu yonent bi, waxu saxaaba ya.
Man waxuma la lool de, dama ne la tamassaku biha aleykum bi sunnati, loolu mooy waxu yonante bi.
De xam nga yow jamul Quran mooy hadisu tama aleykum bi sunnati.
Dama ne foofu la.
Yow yaa ngi wax beneen xadis bu bokk rek bi may indi naan ma bul wax beneen.
Yow ban nga wax, ban xadis nga fi wax, ban xadis?
Xadis bi nekk ci Buxaari, dajale alxuraan, damay fàtte numéro bi, defe naa waa 46 4671.
Mooy Buxaari bi muy wax ci xeexu Yamaama bi te Seydina Omar waxal, Seydina Omar moo wax Aboubacar, moo ko suggéré ne ko dajaleel alquran. Nga naan sunnaam la. Yow ko xam dañ ko kaa proposé, moom mu ne nan laay defee lu yonent bi deful, loolu sunna la.
Dama ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam si boppam moo ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa. Yaa ngi may dégg?
Léegi dama ne la sunna, léegi est-ce que saxaaba am na droit tasrix ci diine, indi ci diine, indi ci lu bees?
Waxu déedéet, déedéet, saxaaba amul droit tashri'an. Yonante bi
Léegi kon sunna saxaaba, léegi wax ñu lan mooy sunna saxaaba ñu xam ko.
Mais li ma la wax leer na, dama ne la yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rachidin al mahdiyina min baadi tamassaku biha, te waxul tamassaku bihinna. Loolu arab la de, tamassaku biha la wax, waxul tamassaku bihinna.
Dégg naa ko Kay, mais booba léegi maanaam sunna soosu moo wax ñu nañ ci jàpp sunna soosu mooy ban?
Li siy jàngee mooy li siy jàngee mooy Mooy jëfu saxa, mooy jëfu xulafaa yi. Xulafaa bokk na ci seen jëf boole dajale Quran bi, te loolu bokk na ci seen jëf dajale Quran bi, loolu jëfu xulafaa yi ko, te day dugg ci xadis boobu noonu ma wax.
Day dugg foofu.
Xadis bii ma wax, parce que xadis waaw, aleykum bi sunnati parce que
Léegi kon ba xaara bu xulafaa waxoon ñun sos nañ, kon sos day dagan. Léegi bu ab xalifa waxoon ñun de sos nañ ci diine.
Non, xam nga yow xam nga yow xam nga yow si ay supposition nga nekk, da nga ne bu xulafaa yi waxoon.
Dama laa bëgg a indil fu ko ab xalifa waxee. Non, dama lay indil fu mu ko waxee, dama laa bëgg a gëm wax loo say wax kay ba bu ëllëgee doo ko wedd.
Déedéet. Ban?
Ah.
Non, mais da ngay leeral ba pare, da ngay leeral ba pare balaa may.
De da nga ne ñu jàpp ci sunna xulafaa rasidin.
Da ngay leeral ba pare.
Mën naa laa indil xulafaa boo xam ne xalifa boo xam ne nii dane ñun day sos nañ te Yàlla dina ci àtte la mu bëgg. Boo koy nee ma bu boobaa da nga koy jël rek wala doo ko jël.
Non, mais yow génnagoo si suñu wax bii de, génnagoo si suñu wax bii de, yaa ngi dem feneen fi mu ne nii.
Déedéet, yow fi mu ne nii Da ngay théorie. Dama ne man dama lay indi comme que lu saxaaba def léegi d'accord naa ak yow ñu jàpp ci sunna Sunna.
Lan laa théorie? Ah, man ma indil la Non, déedéet, non.
D'accord naa ak yow ñu jàpp ci sunna xulafaaw.
Waaw, defal naa yow.
Léegi sunna xulafaaw ba ci sos amee léegi ndax dañ koy jël laa.
Bu si sos amee léegi, yow lan mooy indil sa preuve d'abord, indil sa dalil, ban xulafa moo ko wax?
Waaw, déedéet, xam nga dama laa laaj ba pare, da nga naan ma dama koy jël wala duma ko jël.
Moo wax ak fan la ko wax?
Demal ci Musnad Imam Ahmad, hadis 926.
Non, yow xam nga da ngay wax ay
Jox naa la hadis kay, numéro hadis ni Musnad Imam Ahmad 926, wala bu dee daa jafe ci yow ma jéem la koo génneel fii.
Waaw, defal naa ko rek, defal. Waaw, defal naa ko rek, defal naa ko. Yow ba léegi waxagoo si jamu Quran bi de, jamu Quran bi nekk di wax.
Jamu bi nee naa la Bidaa la, nee naa la luñ sos ci ginnaaw yonent bi la. Bidaa mooy kullu bid'atin dalaalatin, loolu la ñuy yonent bi njëkk a jàngal. Lépp luñ sos bu fa inna kulla muhdasatin bidaa.
Waaw, léegi Waaw, léegi defal naa ko yow léegi non defal
Lépp luñ sos kullu xanaa ñaari kullu moo am de da ngeen xam nga kullu daa njëkk a wax ne fa inna kulla mo yéen kullu googu du ngeen ko bàyyee xel. Yéen sax fi mu ne da ngeen koy wax naan liñ sos ci di te kullu la utiliser. Bu dee kullu googu tax miimut lépp, beneen kullu bi wërta tax miim. Kon bu ñu leen ko waxee léegi dama ne bu waxee.
Non, Defal naa ko rek, defal naa ko.
Salaamaaleykum. Baal leen ma yéen ñaar, maa ngi leen di ziar. Sëñ Khalilou Rahman, da nga ko waroon a bàyyi mu wax la atte bi d'abord, atte sos bi lu muy doon, balaa nga koy jox référence bi.
Ok.
Non, balaa ñuy egg sax si référence beeg ak kii yooyu, maanaam moom ba tey nanguwul wax lu leer. Moom nee na dama ko laaj, man ne ko dafa wax ci wàllum jamu Quran bi, mu ne loolu bidaa la. Ma ne ko loolu day dugg ci sunnatul xulaf, si sunna bi sunnati wa sunnatil xulafa biha wa addu alayha bin nawajis wa iyyakum wa muhdasatil umur fa inna kulla muhdasatin bidaa wa kulla bidaatin dolala. Léegi tey jii nu yonante bi sallallahu alayhi wasallam di waxee sunnatul xulafa ba pare ñuy ñëw di naan lii bidaa la, loolu ça n'a pas de sens, ça n'a pas de
Léegi yow doo ñu définiraatal bidaa kon ñu xam lan mooy bidaa, mooy lu yonent bi def wala lu lu
Non, déedéet, man kay du Du man, non, du man, c'est pas du man maa la koy définiral. Yow kay, yow yaa nekk di dajji lenn loo xam ni
Man définir naa ko, nee naa la yonent bi nee na lépp luñ sos bidaa la. Yonent bi lépp luñ sos bidaa la.
Waa léegi nag fii yonante bi sallallahu alayhi wasallam si xadis bi ma la jox nii tudd fi bidaa nag, loolu laa la bëgg a expliquer, sëñ bi. Fii dafa ne sunnatil sam alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ar rachidin al mahdiyin.
Ban
Loolu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax fii, tudd fi bidaa. Xanaa si mujjantal bi la ko wax, mais moom bi muy dénkaane dafa ne alaykum bi sunnati, moom loolu la dénkaane. Léegi nag li bi may Bi may expliquer, waa léegi may ma bi may expliquer, ma ne lan mooy wane ni jëfu xulafa yooyu ak jëfu yonante bi sallallahu alayhi wasallam seen sunna boobu benn la, maanaam li xulafa yi jëf noonu ak li yonante ak sunna yonante bi benn la, parce que yonante bi sallallahu alayhi wasallam si boppam moo jëfandikoo baatu tamassaku biha.
Waa, xam nga man dama laa bëgg a fekk si ci loolu.
Bu doon dafa nekk farq, bu doon farq dafa am ci ñaar yooyu, kon du jëfandikoo baatu tamassaku biha, day utiliser bu boobaa tamassaku bihinna, mais tamassaku biha la wax fii. Kon loolu yadullu ala anna sunna xulafa wa sunnati nabi sallallahu alayhi wasallam wa waaxida. Loolu lañ siy dégg.
Léegi man d'accord naa ci loolu, fekk si la ci. Léegi dama laa bëgg a indil saxaaba, maanaam ci xalifa yi ku ne ñoom sos nañ. Bu boobaa léegi ñu xool ndax sos kon daa bokk ci sunna yonent bi. Xam nga man maa ngi ci sa logique ba léegi. Bu dee ñun dañoo war a jàpp ci Sunnatul xol, maanaam comme que léegi lu ñoom xalifa yi luñ def ak lu yonent bi def benn la.
Ban logique noonu?
Ma indil la sax, maanaam ci xalifa yi ku ne ñoom sos nañ, ñu xool ndax sos boobu kon bu boobaa dañ koy boole ci maanaam ci jëfu yonent bi, nga xam ne bu boobaa lu ñuy mën a daliloo la am déet.
Waa léegi man loolu laa la bëgg a expliquer nii. Dama la ne xulafaaw yi seen jëf, loolu yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ne pour ñu topp sunna xulafaa yi. Kon loolu mënuñ ko tuddee bidaa. Loolu laa la bëgg a expliquer. Du mënuñu ko tuddee bidaa, mënuñu ko tuddee bidaa.
Léegi lu
Donc su ma la nangulee yow si su ma la nangulee
Mën ngeen mën ngeen mën ngeen maa may benn question rek pour yéen ñaar? Mën ngeen maa may benn question pour yéen ñaar?
Waa ñëwal.
Waaw, bismillah.
Voilà, pour débloquer impasse bi ngeen nekk nii la. Léegi première question bi pour yow Abu Aïcha, maa ngi lay ziar bu baax. Ñan ñooy xulafaaw yi ak lan mooy dalil na ñoo ñooy xulafaaw yi?
Maa ngi
Pour yow Xalilu Rahman, lan mooy sos ak lan mooy sunna?
Waaw.
Abu Aïcha, vas-y.
Waaw, maa ngi dellu ziar. Léegi maanaam question bi mu posé mooy lan mooy sunnatul xul, ñan ñooy xulafaa yi, su ma déggee bu baax, lan mooy dalil bi. Donc tey jii nii maanaam am na xadis boo xam ni yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne alxilaafatu ba'di salaasuna sana summa yu'ti llahu al mulka man yasha. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sama xilaafa 30 at la, 30 at. Ginnaaw loolu nag suñu borom day jagleel nguur gi ku ko soob. Léegi binaan ala haza taarif, yaani an al xilaafata salaasuna sana. Kon nañu xool léegi ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñi ñëw, maanaam ban diir lañ fa def, ñi ñëw ban diir lañ fa def. Abubakar radiyallahu anhu, ñëpp xam nañ ni moom 2 at la fa def ak 3 weer, 2 at ak 3 weer. Ginnaaw loolu Omar radiyallahu anhu ñëw def ashara sanawat wa sittata ashhur, maanaam 10 ans ak 6 mois. Ginnaaw loolu Osman radiyallahu anhu ñëw def 12 ans. Ginnaaw loolu Ali radiyallahu anhu ñëw def 4 ans ak 9 mois. Donc loolu yëpp boo ko calculer da ngay gis ni taqriban loolu bi dabt day ñëw tombe si xadd bi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, mooy salaasuna sana yooyu. Donc dafay am luy manqué tuuti rek, mais maanaam si cadre boobu lay dugg. Donc loolu buñ si sukkandikoo dinañ xam ne kon xulafaa yi mooy Aboubacar radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu, Ousmane radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu. Donc loolu mooy sama tontu si sa laaj bi.
Macha Allah, barakallahu fiik, jërëjëf. Léegi sëñ Xalil, vas-y ci laaj bi s'il te plaît. Damaa bëgg a décanter situation bi rek, après ma bàyyi la ngeen continuer.
Dëgg la. Léegi sunna ñun ni ñu ko jàngale woon mooy wax joo xam ne nii dañ koo laafal yóne maa udifa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam ci wax min xawlin aw fexlin aw taqririn. Lu génn loolu nag ñun xamuñ ko ci sunna.
Bidaa mooy fi'lun maa lam yuhad fi asri nabi sallallahu alayhi wa sallam, jëf joo xam ne nii miinee fu ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yooyu daal mooy sama définition. Defe naa bidaa nga ma laajoon ak sunna. Sunna mooy lu yonent bi def mbaa mu wax ko mbaa mu saxal ko ci ñu def ko ci kanamu saxal. Bidaa mooy lu yonent bi defut, waxu ko, saxalu ko, maanaam miinu ko woon ba jóge fi. Wallaahu a'lam.
Barakallah fiik. Léegi sëñ Abu Aïcha, xulafaaw yooyu nga ma limal léegi, suñ ci amee kenn ci ñoom koo xamante ne moom dafa def dara ba pare tuddee jëf jooju bidaa, nu ñuy def? Dañ koy wax ne yow xamoo sa jëfi bopp, ñun ñoo la ko gën a xam, wala dañ koy askan lim askan boppam? Sëñ Xalilu Rahman, ñaareeli question bi pour yow: lan mooy définition wu xilaafa ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Bismillah.
Léegi su ma déggee laaj bi bu baax, mooy maanaam tey jii, maanaam bu dee dafa am xalifa boo xam ni dafa ñëw jëfandikoo kàddu bidaa, loolu nan lañ koy tuddee? Maanaam
Non, pas kàddu.
Loolu nan lañ koy tuddee? Maanaam
Dañ ko naan xamoo li nga def, ñun ñoo la ko gën a xam, wala dañuy nangu lim wax boppam ñu askan ko ko?
Waaw, loolu fiihi tafsil, fiihi tafsil. Maanaam loolu dafa laaj faram fàcce tuuti.
Ay ci bismillah, tafaddal.
Fiihi tafsil. Sukkandiku si li suñu waa ji wax, maanaam tey jii benn xalifa bu jëfee benn jëf tuddee ko bidaa, ba xam moom dafa xamul li mu jëfandikoo wala maanaam awalan il faut ñu xam d'abord bidaa lan la. Mooy loo xam ni dañ ko jëf ala xayri misaalin saabiq, loo xam ni dañ ko indi teg ko si loo xam ni maanaam amul woon lu ko jiitu, ixtiraau shay ala xayri misaalin saabiq. Léegi loolu dafa nekk taarif boo xam ni ci wàllu woon lu ko jiitu, ixtiraau shay ala xayri misaalin saabiq. Istilaax dañuy wax ni bidaa boobu mooy ma uxdisa fi diin mim su ko boroom xam-xam yi dañuy gis ni que foofu maanaam am na ay taarif yu bari yoo xam ne dañuy ñëw di leeral wàllum bidaa. Dañuy naan maa uxdisa istilaaxan nag laa wax, maa uxdisa fi diin mimma laysa minhu. Léegi dama njortu ni comprendre naa un peu maanaam question bi fu mu jëm. Léegi tey maanaam jëf boobu noonu buñ ko jëfee dañuy xool maanaam jëf boobu noonu lan la si xalifa boobu namm, lan la si xalifa boobu namm, parce que bu ñu fàttee ni que am na xadis boo xam ni moom laa doon bàyyi loo xel sànq, mooy xadis boobu noonu, aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ar-rashidin al-mahdiyin min baadi. Donc tey jii xadis boobu tout le temps foog mu des suñu bopp pour ñu mën a maanaam àtte jëf boobu noonu, xool ban àtte lañ koy jox. Léegi nag jëf boobu noonu dañuy xool est-ce que day dugg ci wàllum taarif bidaa luxatan wala taarifu bidaa istilaaxan, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom si boppam dafa ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Maanaam dafa xasar mbir bi, dafa xasar mbir bi, maanaam ixdaas boobu noonu mu tudd daf ko xasar ci wàllum al fi amrina haza fi diin
Man rek maa déggatul wala dafay dagg?
Ma laysa minhu fa
Ne loolu ci moom la cheikh bi soo moo faible.
huwa radd. Mu indi beneen xadis.
Abu As doo yëkkati baat ba kenn déggu la.
Mel ni connexion am la. Léegi sëñ Khalil Rahman, allez-y avant muy ñëwaat, incha Allah.
Waaw, dafa mel danga maa laaj lan mooy xilaafa ci waxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allo.
Indi na.
Maanaam ndax xilaafa dafay joxe pouvoir de tashri.
Salaamaaleykum. Allo. Salaamaaleykum. Allo.
Waaleykum salaam Abu Aïcha, bismillah, continue. Sëñ Khalil, baal ma tuuti, moom mu continuer.
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu de, dama jékki-jékki gis ni sama connexion bi dafa dagg. Xaw ma nag ba fan ngeen tolloon di ma dégg. Ba ban partie ba xam dama war a baamuwaat lépp wala Déglu ngeen benn partie bi.
Ma laysa minhu fa maa laysa minhu fa huwa raddun, foofu la. Déedéet. Fi nga waxee maa laysa minhu fa huwa raddun, foofu lañ mujjee dégg.
Voilà, donc loolu laa doon expliquer. Ma ne tey jii yonent bi salaa salaam bu ñu dafa ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Donc moom li muy tere mooy ci wàllum diine bi, maanaam dafa xasar foofu mbir mi, dafa ne fii amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Mu daal di ñëwaat dikkaat ci beneen xadis, mu ne jëf benn jëf tudd baatu bidaa, kon dees nañoo xool lan la namm si baat boobu, segam ba xam bidaa luxatan la si namm wala bidaa istilaaxan. Loolu laa bëggoon leeral. Barakallahu fiik.
Barakallahu fiik. Sëñ Khalil, bismillah.
Waaw, bu dee ndax maanaam nekk xalifa day mën naa maye nga tashri'a, li koy wane mooy xadis bi ma ko indiloon léegi, ndax Seydina Abu Bakar biñ ko proposé dañuy dajale Alxuraan, dana nan laay defee loo xam ne ni yonent bi defu ko, ñu ne ko loolu day aw yiwa ci nekk. Ba mu demee di convaincre Zayd ibn Thabit, Zayd na ko nga tuxal loo ma montagne yi moo ma gën a oyof ci man nga li nga ma sant. Dana ko wallaahi fii xayru, waxu ko wala haza sunnati de, waxu ko lii sama sunna la de, dana ko aw yiwa ci ne. Te bi muy wax loolu dana ko Yàlla maanaam dañu ma di lii ba Yàlla ubbil ma sama dënn, dégg nga, falam yazal Omaru yuraaji'uni fihi hatta sharaha Allahu li dhalika sadri. Waxul ne lii sama sunna la, maanaam Omar dañut di ma convaincre, di ma kii ba Yàlla ubbi sama dënn ci loolu. Kon kay loolu day wane ne moom amul droit tashri, parce que bu doon lu loolu kii la, du wax ne nan laay defee lu yónnent bi defut, nan laay defee lu yónnent bi defut. Liñ ci mën a déggee mooy kii du def mukk lu yónnent bi defut, amut moom droit di def lu yónnent bi defut. Bu doon am na ci droit kay du teg naan nan lay defee lu yónnent bi defut. Kon loolu day wane ne amut benn mbindeef boo xam ne nii sañ naa wax dara ci diine ji gannaaw te yéen yoon loolu ngeen wax sax al yawma akmaltu lakum diinakum, gannaaw al yawma akmaltu lakum diinakum, dara lu dëkkutoon diine du nekkaat diine. Waaw, maa ngi tubaat baax, loolu laa ciy sànni rek.
D'accord, jërëjëf. Xam naa troisième question bi nag yéen ñaar yéen a ko bokk, après ma bàyyi leen. Abu Aïcha, mën ngaa commencer incha Allah. Question bi mooy ndax ci xalifa yooyu Abu Aïcha cité am na ci ñu mës a def leen ñeneen ci saxaaba yi inkaar ko, maanaam inkaar leen ci ba wane ne li teguwul ci yoon, wala boog xalifa yooyu lépp luñ mës a def ci diine rek saxaaba yi dañuy acquiescer, jàpp ni ñoom dañoo am sunna bu ñuy doxal. Abu Aïcha, bismillah, après Khalil Rahman, yéen a bokk question bi.
Mën nga jaaraat ci question bi.
Waaw, ma ne ndax ci xulafaa yooyu nga doon nga lim sànq, ndax am na ci ñoo xamante ne daan nañu def ay yëf, am ci saxaaba yi dundoon ak ñoom dund ak yonent bi inkaar leen ci loolu, weddi ko léeg-léeg sax ba delloo siwaat leen ci ñu wàcc ci seen position boobu, wala boog lépp luñ mës a doxal rek saxaaba yi dañuy jàpp ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa, ñu acquiescé.
Nga tontu moom ah.
Mooy njëkk a tontu comme moo njëkkoon na wax. Seydi Abu Aïcha, bismillah.
Naam, bismillah. Donc mi ngi laaj masalan tey jii nii maanaam ci ahdu xulafaa yi tan.
Dama bëggoon nga kiiwaat rek, nga jaaraat si sual bi tuuti rek, tuuti rek.
D'accord.
Cheikh.
Maanaam Naam Seydi.
Cheikh.
Maa ngi maa ngi
Dama bëggoon nga jaaraat si sual bi.
Waaw, maa ngi jégal, dama xawoon a sori téléphone moo tax. Ma ne suwaal bi mooy ndax ci ahdu xulafaa yi, ñoom xalifa yooyu noonu wala ñoom xulafaa yooyu daan nañu def dara am saxaaba yu leen kay inkaaral ba gàgganti leen ci xalifa yooyu noonu wala ñoom xulafaa yooyu daan nañu def.
Naam, yaakaar naa question bi leer na.
Waaw, maa ngi gis sëñ Cheikh naa ci suuf sax, nee na question bi leer na. Xam naa moom su dee leer na ci moom, moom war naa leer ci ñëpp. Ay ci Bismillah Seydi.
Waaw. Question si question bi leer na. Léegi pour tontu question boobu noonu, masalan tey jii maanaam bu dee dafa am ba xam tey jii nii maanaam boo amee ay
Moo dafa mel ne am connexion ba normal.
Mbir yu xew ci seen jamono ci ahdul xulafaa yi, maanaam aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rachidin al mahdiyin. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Waa, ñu ngi lay dégg rek, waxal.
Loolu, voilà, foofu laa doon ñëw, ma ne tey jii nii masalan
Seydi Abou Aïcha, bismillah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, sama kii bi, sama micro bi mooy xaw a am problème tuuti. Léegi pour ñëw si ba xam mën na am xëccoo wala maanaam bu amee lu dox seen diggante rek dañuy wax aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafa ar rachidin al mahdiyin min baadi. Waaw, laaj boobu noonu, jaanib bi ma si mënee tontu mooy masalan bu dee am na ay mbir yoo xam ni xulafaa yi mooy maanaam taarif bi ñu joxe sànq mooy Abubakar radiyallahu anhu, Omar, tey maanaam ci biir seen xilaafa, loolu maanaam day dugg ci buntu aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ar-rashidin al-mahdiyin. Loolu laa jàpp. Léegi nag tanazon bu dee segam mës naa am, bu dee mës naa am laa wax. Léegi loolu la ata ak wax loo xam ni awma si certitude par rapport ak tanazon bi ngay wax noonu, bi nga doon wax sànq. Waaye tey jii nii maanaam tanazon bu amee, xam nañ ni am na benn règle boo xam ni moom moo fi nekk, moom la Quran teg, mooy lan? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Naam, te ar rasul bu ñu delloo si waxam day wax lan? Aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rashidin al mahdiyin. Donc loolu laa bëggoon tontu si laaj bi.
Macha Allah, barakallah fiik. Seydi Khalil Rahman, bismillah. Bu fekkee jot nga question bi wala ma fàttali ko.
Non, ma la dégg naa ko, man kay dama ciy santaale baax ndax day leeral foofu ne ndekete bu doon maanaam xulafaaw yi dañoo am droit tashrih, ku wuuteeg ñoom ci aleykum bi sunnati, maanaam tegg nga loolu yonte maa ngi leen di dénk sunnatul xulafaa, parce que bu boobaa bu dee gëm nga ne waree maanaam dañ la lépp lu xulafaa yi wax seen sunna la, day dugg seen sunna, kon waroo wuuteeg ñoom. Maanaam xalifa bu ne mën naa laa wax lu mu wuuteeg ay saxaaba wala ay ponkal. Sayyidatuna Fatima wuute nag Sayyidina Abu Bakar ci miraas, ne nañ ko jox ndonal way juram, mu ne ko al anbiyaaw laa yurasuuna, deefu leen doon. Ba nga xamee ne Seydina Ali toog na lu mat 6 weer jaayante wut ak Seydina Abu Bakar, te loolu Buxaari nettali na ko.
Xanaa moom gëmul ne kii xalifa la. Te moom dafa gënoon ne ñoom ñoo gën a yey, parce que yonent bi dafa wax ne ñaar laa leen bàyyil, Alxuraan ak sama wa ahlu bayti. Loolu Muslim nettali ko. Inni xat taraktu fiikum maa in axadtum bihi lan taddilu kitaaballahi wa itrati ahla bayti. Seydina Aliou bi muy wax moom dafa gëm ne ñoom ñoo gën a am àq ci xilaafa gi, te moom bu toogoon 33 ans yooyu nga wax ne xilaafa gi 30 ans lay doon, xaw ma 33 ans, moom kese moo koy toog, parce que moom dund na loolu lépp, moo mujj ci xalifa yi. Xam nga xilaafa gi nangam lay doon ak ñii ñooy doon xalifa yi, ndax te bi la Baye Cheikh laajee léegi, Cheikh Baye laajee léegi, maanaam ñan ñooy xalifa yonent bi ak lan moo ci dalil, yow da nga ko wax rek xilaafa gi nangam lay doon, waxoo ko ñii ñooy xalifa gi. Fi mu ne nii tontu boobu léeraloo. Kon saxaaba yi daanañ wuuteeg Abu Bakar, jàpp ne li mu àtte ni waaw même
Bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane.
Wuute nañoo ak Seydina Ousmane ba rey ko, wuute nañoo ak Seydina Omar, wuute yu bëri, wuute nañoo ak Seydina Aliou ba ñaari xilaafa am. Xanaa ñoom Muawiya gëmuñ ne aleykum bi sunnati wa sunna, wala Muawiya xamul ne kii ci xulafaa rashidun la bokk. Wuute yu dul jeex. Kon léegi yow kon da ngay tuumaal saxaaba yi, ku ne ma tontu laaj bi rek ba ñu wax ak kii, ku ne maanaam lu saxaaba yooyu def, xulafaa rashidun yooyu day dugg ci seen sunna. Kon da ngaa bëgg a wax ne li yonent bi dénkaane woon ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rashidun, loolu daa am wu maanaam ñu saxaaba yu xëy teggi ko sànni ko fële, wala boog nga xamaan ne ñoom amuñ droit tashri'a. Bu saxaaba waxee, beneen saxaaba mën na ci am déggin bu wuuteeg déggin boobu, moo xam xalifa la, moo xam du xalifa. Waaw, kon maa ngi loolu laa ci doon sëñ bi.
Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi. Xam naa dama leen di bàyyi ngeen continuer, waaye ma bàyyi leen nag question bi ngeen yóbbaale ko rek, maanaam ci atte yi, ci ahkaam yi. Seydina Omar radiallahu anhu am na ay atte yum yàgg jël, léeg-léeg sax ci kaw minbar am ñu koy gàgganti wala di ko jooyanti ba mu dellusiwaat ginnaaw ci loolu, rectifié wu. Après ci seen biir waxtaan, xam naa mën ngeen a fàttali ñun mbokk yi déglu, ndax saxaaba yooyu doon jooyanti Seydina Omar ci loolu dañoo xamul woon aleykum bi sunnati, wala hadis bi dafa amul woon ci seen jamono, wala dañ ci amoon beneen déggin. Seydi Abu Aïcha, xam naa su fekkee connexion bi baaxaat na, mën ngaa yëg. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yaa ngeen jëf.
Ñu ngi tubaat bu baax. Man dama fee yëgoon sax de di kii di was bi was bàyyil di ma nduróo leeg seen waa jooju ngir jëmmi Yàlla. Maa ngi nuyu sëñ Mohamed Ba, sama sëriñ bu mag bi.
Dangaa nuroo Cheikh docteur.
Def na demande, waa ji def na demande.
Waaw.
Gars yi tap te live bi 167 mu leen ak sa 50K. Même Cheikh Ba digg la da la signalé dem.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, dañ ma signalé mu tëb.
Allo, allo, salaamaaleykum, yéen a ngi may dégg?
Waaleykum salaam. Waaw Seydi, ñu ngi lay dégg.
Waaw, dégguma woon tànqib bi nga def ginnaaw ñaari kii yi, loolu sama connexion moo dawoon tuuti.
Taaxib, dama leen doon jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi, gën a yaatal dënn bi. Xam naa dama leen a bàyyee benn question boo xamante ne au fur et à mesure ci seen biir waxtaan mën ngeen ñu cee leeral rek, mooy Seydina Omar radiallahu anhu ci jamonoom am na ay nit yu ko daan gàgganti léeg-léeg ci ay masala, mu wax dara, ñeneen wax leneen, mujj gi sax mu bàyyi lam nekkoon moom topp la ñooñu wax. Léegi ma doon laaj rek ndax ñooñu dañoo xamul woon aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa, wala xadis boobu dafa amul woon ci seen jamono, wala dañ koo yëgul woon. Aywa, barakallahu fikum.
Maanaam Abu nu mu tuddati sax waa ji, li nga ci war a xamee mooy ndeket aleykum bi sunnati, dégg bi nga ci am, man damaa xamul kenn ko ci am. Mooy saxaaba moom lu mu def rek day, maam xalifa bi lu mu def rek day dugg ci.
Non, léegi yow déglu ma tuuti. Yow xam nga sànq yaa ngi wax wàllum tashri'a, nga ne tey jii nii maanaam ñoom am nañ droit tashri'a. Man ba léegi waxuma ne am nañ droit tashri'a de, parce que loolu déformé sama wax la. Man bi may wax dama ne xadis bi mu ñëwee dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ar-rashidin tamassaku biha. Léegi bi may junj dama ne loolu liñ siy déggee mooy maanaam sunna xulafa yooyu noonu ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam benn la. Lu tax ma ne benn la? Parce que yonante bi sallallahu alayhi wasallam li mu jëfandikoo comme baat mooy baatu tamassaku biha, waaye waxul tamassaku bihinna.
Donc tey jii loolu dafay génnee wàllum tashri'a yow bi ngay wax nii. Man ba léegi waxuma wàllum tashri'a, ba léegi waxuma fi wàllu tashri'a. Yow loolu yow yaa ko wax.
Déedéet, xam nga dañ loo définir loo lan mooy sunna. Yow sunna saxaaba yi da nga koo boole, maanaam li saxaaba yi yoonal. Tasrih mooy yoonal ci diine.
Waxu déedéet, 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 waxuma li saxaaba yi yoonal de. Man ba léegi waxuma loolu.
Sunna mooy lan?
Loolu sa wax la. Loolu sa wax la. Yoon laa wax, yoon, seen yoon.
Waaw, mooy yoon kay, waaw, yoon mooy mot bi, mais Ma verbe bi mooy yoonal.
Non, non. Non, non, déedéet, mais déedéet, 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 bul déedéet, déedéet.
yoonal dara kay Léegi yoon ak yoonal luy différence bi? Yoon ak yoonal luy différence bi?
Ñoom maanaam ñoom mën nañu am benn yoon boo xam ne moom la ñuy topp, te yoon boobu moo ko yoonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam benn la. Yow nag baatu yoonal nga fi jëfandikoo. Yoonal mooy yoonal si diine Yàlla, tashri'a, te loolu Def ko ku dul Yàlla ak yonante bi
Déedéet, xam nga benn yoon moo am. Benn yoon moo am, wa anna hadha siraati mustaqima, n'est-ce pas? Loolu ngeen di wax chaque jour. Benn yoon moo am. Da ngay wax lu leer ñu xam li nga bëgg a wax. Ndax saxaa yonent bi bu fi jugee, ah léegi xaaral ma préciser sama laaj, après boo amee loo may laaj nga laaj ma ne ndax yonent bi ginnaaw ba mu fi jugee loo xam ne nii.
Waaw, non, xaaral, xaaral.
Ah, may ma tuuti nag.
Non, léegi may ma ba pare. Non, may ma ba pare.
Waaw, ñëw may na
Yow kay yow dama la déglu sànq ba nga daaneel kay. Non, dama la déglu sànq ba nga daaneel. Man kay bàyyi ma yeggali li may wax.
May naa la, jëlal.
Yow da nga ne man da nga ne man maa fi tudd baatu yoonal, te man loolu dama koy dàkk, tudduma fi benn yoon baatu yoonal. Dama ne dafa ne topp leen yoonu samay saxaaba. Léegi est-ce que loolu dañ siy déggee maanaam yoonal? Loolu sa dégg-dégg la de. Man musuma wax loolu. Dama ne topp leen yoon sama sunna ak sunna samay saxaaba. Aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ar-rashidin, sunna xulafa yi, tamassaku biha, topp leen ko, jàpp leen si, tamassaku biha. Loolu laa wax. Te biha boobu noonu moom laa di expliquer sànq ba tey. Ma ne benn la, sunna xulafa yooyu ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam benn la, amul différence, parce que biha la wax, waxul bihin na. Léegi nag yow yaa fi indi sa baatu yoonal, après bëgg nag pour ma layal ko di wax ay wàllum tashri'an ak yooyu noonu, fekk man musuma dugg si buntu tashri'an. Yow yaa ko wax, yow loolu sa wax la.
Léegi wax nga ba pare li nga bëgg a wax. Léegi kon kay nañ delluwaat ci lañ waxoon. Léegi dama ne ginnaaw bu fi yonent bi jógee, loo xam ne nii defu ko, diglewu ko, saxalu ko, ndax ab saxaaba mën na koo def mu bokk ci diine, waaw wala déet?
Ak saxaaba loolu dafa yaatu. Du ma ne waaw, Parce que boo nee saxaaba, boo nee saxaaba lépp da siy dugg.
Ab xalifa.
Mais yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne tamassaku biha wa tamassa aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ar-rashidin. Donc man baatu xulafa xalifa laa utiliser, waxuma saxaaba, parce que saxaaba yëpp si bu boobaa bépp àndandoo da siy dugg.
Léegi Léegi yonent bi wax iyaakum wa muhdasatil umuri, est-ce que dafa bàyyi benn saxaaba xalifa ak ku dul xalifa, wala ñoom waxutoon ak ñoom, ñun ñii la doon waxa?
Xalifa moom moo gën a personnel. Dégguma li ngay wax de.
Ma ne yonent bi mu naan iyaakum, maa ngi leen wattandikuloo wa muhdasatil umuri ak mbir yi ñu sos, ndax saxaaba yi xalifa yeeg ku dul xalifa da ci daa def différence bi ne ñii ñoo ko jagoo, maanaam ñi war a wattandiku liñ sos ñii la waaye du ñii. Te Aboubacar leeral ne nan laay defee lu yonent bi defutoon ci xadiisu dajale Alxuraan bi.
Xam nga tey jii nii.
Sa connexion bi daa baaxul nag sëñ bi.
Yow booy waxaat Booy indi waat waxu Abu Ban ci ma ne wàllum dajale Quran bi, yaakaar naa loolu génn nañ si ba pare, si maanaam si wàllum masala boobu, parce que xadis boobu da koy leeral benn yoon. Xadis bi ñu wax nii aleykum bi sunnati bi xulafa yi ñoom ñoo dajale Quran bi di.
Man damaa gis boroom xam-xam yu ne lii bidaa la bu am cosaan ci diine.
Lan si lan moo am lan mooy bidaa bu am cosaan si diine?
Yow yaa ma bëgg a wax sa waxi bopp. Comme Muhammad ibn Abdul Wahab nee na dajale googu bidaa la, mais daa am cosaan ci diine.
Non, yow yaa fi indi waxu Muhammad ibn Abdul Wahab. Man de depuis sànq yaa ngi bëgg a dem si wax boobu noonu. Man nee naa la nañu nañu tax nañu
Waa de xam nga ay borom xam-xam mënuñoo wax ne nangam bidaa la, yow nga ñëw wax say wax te yow say wax maanaam peese wut dara, man samay wax peese wut dara dañ.
Non. Waa d'accord, man samay wax peesewul dara, mais man si wax bi ma la delloo mooy waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Man kay indiwuma fi beneen wax.
Déedéet, xam nga yonent bi sala ñi ne loolu bidaa la bu am cosaan, dégg na ña aleykum bi sunnati, kon dégg-dégg bi nga am ci aleykum bi sunnati maanaam moom la ñu war a xoolaat lan, ndax aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa mooy ñoom xulafa yi lépp luñ def rek day dugg ci sunna yonent bi. Kon bu boobaa lan moo tax saxaaba yi daan wuuteeg ñoom, wuute yi ci ay masala, di wuute ci ay Lu ne ba ay yaari xilaafa yu bokk sax di am, Seydina Abu Bakar Ali amoo xilaafa, Muawiya amoo xilaafaam, ñoom ñaar ñuy jàmmaarloo. Xanaa ñooñu Muawiya loolu ñu ko dénk moom xamu ko. Il faut nga tontu ñu ci loolu.
Non, xam nga tey jii maanaam biñ doon wax
Ngeen ma ma poser benn question, permettre ngeen ma mu poser benn question wala pour yéen ñaar?
Bu sot.
Waaw, bismillah.
Dégul Nga seetaan leen, dégul leen rek baax nga seetaan.
Bi ñu doon wax, bi ñu doon def taarif bi, maanaam bi ñu doon wax taarif xilaafa bi, xadd bi.
Waaw de, xam nga boobu ba léegi buñ la taxriirloo bidaa doo ko nangoo taxriif, buñ la taxriirloo sunna doo ko nangoo taxriif.
Maanaam limitu Allo?
Waaye yow daal da ngay bëgg a yem ci ay kii rek. Xam nga man bu bidaa leeroon lan mooy bidaa rek, man ak yow ñu juboo moom. Bidaa mooy ndax lu saxaaba yi defut wala mooy nangam, ak nga jox ñu preuve bu leer. Man bidaa bi ma la ko définir ci Ibn Hazm.
Salaamaaleykum.
Def na. Waaleykum salaam. Waaw booy. Booy na.
Waaleykum salaam.
Yéen ñaar yërëm leen waay Ñun ñi ci suuf.
Permettre ngeen ma.
Non.
Kii baal ma ba Mouhamad, baal leen ma, ñun ñi ci suuf dañoo bëgg.
Non, defal naa.
Yaa sal jalaali wal ikram.
Non, de bu fi Man fi may
Waaw, baal leen ma rek, daa am lu may kii rek, man du dugguma ci débat bi. Maanaam damay wax ne ñun ñi ci suuf ba léegi comprendre.
Waaw, lii kay du débat daanaka, parce que man damaa bëgg ñu dugg ci téere yi, waaye moom day expliquer nii rek di théorie bu théorie ma théorie.
Yow Bul tëj sama micro waaye yow ah.
Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Maam dama bëgg a wax ne Aboubacar, baal ma Aboubacar.
Leen jox seen wàccuwaay.
Ayatullah.
Waa Xalilu Rahman, ku dul man dana la daj.
Waaw Mouhamad, yaay tëj sama micro Mouhamad.
Eh, Aboubacar, gis du ma la fenn. Aboubacar, yaa Cheikh Aboubacar, yow vraiment rare.
Was sama brother.
Léegi kii
Oh, xaar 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 xaaral gars yi, bàyyi leen ñaar ñi doon kii waay àggale bala moo yàqu.
Waaw, loolu laa bëgg, non, loolu laa bëgg mu ay ñu eggale laa bëgg, mais dama bëgg débat bi tegu quoi, parce que ba léegi débat gu ñun ñi ci suuf ñi ngi bëgg a xam débat bi lan la ak fan lañ jëm, mais ba léegi amaguñ débat daal. Dañoo bëgg ñu am débat, même bu dee Mouhamad ba mën nga koo kii. Mën nga
Waaw, ne am na am ku leen modéré ko, ñu defal leen, ñu leen di jàppal temps.
Waaw, Mouhamad ba bu dee mën nga ko modéré, mais bul modéré comme Modéré kii quoi, ki topp ci Jomaay, dégg nga, modéré bu normal rek, ku nekk nga jox ko temps wa.
Te am na li Ibra Faati wax tam ñu dugg ci téere yi. Ñuy dugg Ñu dugg ci téere yi tamit, laaj yi tamit ñu koy tontu quoi.
Voilà, ñu wax ñu wax lan mooy débat bi, voilà.
Waaw kay.
Man moom maa ngi ci suuf.
D'accord, kon non, mun nga toog si kaw sax bu la neexee.
Mais bu ko modéré modéré kii de, ki topp ci kii de, ki topp ci Seydi Ali de, dégg nga.
Xanaa wóoluwoo ma, boo ma wóolul kay bul ma ko dénk.
Wóolu naa la, wóolu naa la, wóolu naa la.
Imagine, bul wàcc, toogal foofu, toogal foofu, yow sa jëmm baax.
Non.
Non, ñëppay wàcc, ñëppay wàcc.
Damaa jàpp Damaa jàpp.
Xaaral Abu xaaral bala Pape Abu Asia.
Aka bëgg Aka bëgg.
Abu Asia, yaa ngi Abu Asia.
Aka bëgg Nasir ndeysaan.
Abu Asia.
Was.
Abu Asia.
Allo, waaw, allo, waaw.
Waaw ok, yaa ngi fi kon maa ngi xam daa kii tam léegi Mouhamed Ba kii leen baal ñu wàcce ñëpp nga xam ne gën a defal temps li ñuy wax mi leer tamit, ñu indi ay dàll ñoo xam li ñuy wax fan la nekk, fu ñu koy fekk ak yooyu da ciy baax quoi. Mouhamed Ba, bismillah.
Voilà, léegi maa ngi nuyu ñëpp. Dama bëgg a ñu wax ñoom ban point la ñu bëgg a débattre ñoom ñaar. Buñ ci dëppee ñu door dugg ci sujet bi. Abou Asi, yow ban thème nga bëgg ngeen débat?
Waaw.
Préciser le thème bi nga bëgg ngeen débat ak moom kii bi daal mu leer.
Si jamul Quran loolu wa allo, waa yéen.
Waa, dañoo bëgg nga préciser lan nga bëgg ngeen débat yéen ñaar, lan ngeen fan ngeen uute daal ba tax nga bëgg ngeen leeral ko.
Waa bi si kii bi la woon am si jamul Quran, jëlee alquran boobu, est-ce que bidaa la? Loolu moo nekkoon thème bi su ma juumul.
Non, bidaa moo nekkoon loolu.
Waa xaar, waa xaaral léegi. Léegi après baax na.
Thème bi mooy bidaa. Mouhamed Ba.
Waa waaw. Non, bàyyi leen ñoom ñaar.
Mouhamed Ba, man maa ko commencé woon Ibra Faati ñu ma jox ko thème bi bidaa la woon.
Waa, d'accord, même li mu wax ni saa baax na, maanaam li mu wax ni jamul Quran ndax bidaa la. Léegi nañ ko d'accord. Khalil, yow d'accord nga jamul Quran ndax bidaa la? Ngeen débat ci loolu.
Waaw, su bëggee ma D'accord naa ci loolu.
Voilà, kon léegi man maay poser question pour ñu xam kii. Léegi Abou Fatima, dañoo bëgg nga définiral ñu lan mooy bidaa, naka la yeneen tu jàngalee bidaa, lan mooy bidaa, incha allahu rabbi.
Allo.
Voilà, léegi par temps.
Ñu ngi lay dégg, am nga 5 minutes.
Non, instant mën ngeen ko defalal 2 minutes Mohamed ba ñu commencé débat bi. Mohamed, mën nga ko defalal 2 minutes ba ñu commencé débat bi, 2 minutes rek wala une minute sax baax na.
Léegi Abu Fatima, question bu njëkk bi mooy lan mooy bidaa, définition bidaa ak lan mooy dale bi, naka la yonent bi définir bidaa sallallahu alayhi wa sallam, mooy première question bi.
Waaw, bismillah. Donc tey jii maanaam pour taarif bidaa, yonante bi salaa salaam dafa wax ci saxiix al Buxaari: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Donc bu ñu sukkandikoowee ci xadis boobu noonu, dañuy daal di dégg ni que maanaam bidaa mooy kullu ma uhdisa fi diin mimma laysa minhu, lépp loo xam ne dañ ko sos ci diine bi te bokku ci. Donc loolu mooy taarif bidaa bu ñu sukkandikoowee ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom connexion bi baaxul de.
Waaye est waaw, dégg. Allo, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, léegi dama ne yonent bi salaa salaam dafa wax ci xadis ci Buxaari fa huwa raddun. Donc bu ñu sukkandikoowee ci même xadis bi, nafsu xadis bi, ci yax bi, nas bi ci boppam, lépp loo xam ni dañ ko sos ci diine bi te bokku ci, loolu mooy bidaa. Man masalam wax man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Donc loolu suñu sukkandikoowee ci xadis bi, donc mën nañ ci génnee taarifu bidaa.
D'accord, suñu déggee sa wax mooy lépp luñ sos ci diine te bokkul ci diine, loolu mooy bidaa. Xalilu Rahman.
Xaw ma ba xam li mu wax leer na. Xaw ma ba xam.
Non, li ngay wax leer na, waaye c'est bon. Léegi Xalilu Rahman, d'accord nga ci taarif bi mu taarif bidaa wala am nga leneen lu uuteeg moom?
Sama connexion.
Waaw, man de bidaa ni ma ko déggee mooy ni ko yónnent bi waxee rek, mooy lépp luñ sos. Iyaakum wa muhdasatil umuri fa inna charral umuri muhdasatuha, la gën yées ci mbir yi mooy lañ ci sos. Wa inna kulla muhdasatin, lépp luñ sos, lépp luñ sos, kulla la utilise, bidaatun, loolu bidaa la. Te wa inna kulla bidaatin, bépp bidaa tamit dalaalatun, ak réer la. Kon man bidaa ni ko yónnent bi waxee mooy lépp luñ sos, dara génnu ci. Léegi nag luñ sos mooy loo xam ne nii dañ koo def ci ginnaaw yonent bi, parce que yonent bi rek moo am droit sos ci diine, parce que ci ndigalal Yàlla la koy defee. Loolu mooy sama taarif ci bidaa. Bu dee dëppoo nañ ci, waaw, bu dee dëppoo ci, moo wax ma li mu wax, kan ban borom xam-xam ko wax ma, parce que man lii ma wax bi yonent bi moo ko wax, te baatu ci diine tamit dugalu ko ci moom. Daa xam bu dee mën na koo jëlee ci beneen xadis nag, daan ne par exemple man ahadasa fi amrina, si fi amrina jooju ci diine lay dugg, mën naa koo indil leneen tamit luy wane ne kon yonent bi wax na leneen luy tekki ne mënees naa sos ci diine, ndax man sanna fil islaam yi tamit wax na ko sunnatan xasanatan ak sunnatan sayyi'atan. Waaw, loolu mooy sama mbir ci taarif boobu.
Voilà, kon bu ñu comprendre Abu Fatima, dafa mel ni Ibra Fati wuute na ko yow ci ni nga taarifee bidaa. Moom dafa indi xadiisu yonent bi, mu ne yonent bi bi muy wax lan mooy bidaa, yonent bi dafa wax rek lépp lu ñu sos, lépp lu ñu sos bidaa la, te bidaa yépp lu bon la. Léegi mu lay laaj yow xadis bi nga indi man ahdasa fi amrina, yonent bi fan la fa settee yow li ngay wax nii, maanaam explication bi nga joxe, ndax ci xadis bi nga indi la nekk wala ci beneen xadis nga sukkandiku ba def taarif boobu nga def léegi yow. Foog naa loolu mooy laaju Xalilu Rahmaan bi. Mën nga tontu ci laaj bi, boo amee itam taqib booy def ci li mu wax, incha allah nga ñëwaale ci benn yoon. Mën ngeen ko defal 2 minutes.
Waa, bismillah. Donc tey jii nii moom dafa ne ni man dama indi sama définition bopp, mais man si yaxu définition yonent bi sallallahu alayhi wasallam si boppam laa sukkandiku.
Ndaxte yonante bi sallallahu alayhi wasallam, xadis bi may wax mi ngi ci Buxaari, moom mi xam na loolu. Xadis bi nga xam ne mi ngi ci Buxaari, yonante bi sallallahu alayhi wasallam daf si ni: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Bu ñu demee ci saxiix Muslim, yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxaat foofu: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Donc tey jii nii maanaam
Abu Fatima, xaaral ma, Abu Fatima, baal ma ci dog-dog bi, maanaam damay préciser waat question bi.
Tamit tekk li muy wax.
Xam nga waa xaar waa léegi, maanaam li ma laaj dama ko préciser. Laajuma lan mooy atte ku sos ci diine, laajuma lan mooy atte ku sos ci diine. Te suñu déggee xadis yi nga sukkandikoo, dafa wax lan mooy atte ku sos ci diine. Loolu après dinañ ci ñëw, maanaam ku def bidaa lan mooy atteem. Xadis yi su ma juumul loolu la wax, ku sos ci diine lan mooy atteem, dañ koy nangu wala dañ koy rejeté. Mais dama laaj balaa nit di sos ci diine, maanaam définition bidaa ci boppam ñu définir ko, loolu mooy question bi. Après nag ku def ci ku sos ci diine ndax dinañ ko delloo wala dañ koy accepter, loolu après beneen question la. Mais question bu bi ma préciser mooy lan mooy taarifu bidaa, pas ku def bidaa lan mooy atte, mais lan mooy bidaa ci boppam ba nit bu ko defee ñu delloo ko ko, lan mooy bidaa, loolu mooy question bi. Nga baal ma boo ci mën a ñëwaat.
Waaw, loolu laa doon wax sànq, loolu laa doon wax sànq. Dama ne xadis yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu.
Firil ñu ko, firil ñu ko, firil ñu ko, baal ñu firil ñu ko.
Képp koo xam ne dafa sos ci suñu mbir bi lenn loo xam ne bokku ci, dañ ko koy delloo. Maanaam loolu la xadis
Waa léegi voilà, loolu moo tax ma ne la laajuma ku sos ci diine luy attem, laajuma ku sos ci diine luy atte bi, maanaa lan mooy sos ci diine, lan mooy bidaa.
Léegi Voilà. Léegi léegi nag
Lan mooy bidaa, définition baat bi, lan mooy bidaa?
Waa léegi loolu laa nekk di wax nii, maa ngi ñëw. Tey jii maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax maanaam iyaakum wa muxdasatil umur fa inna kulla muxdasatin bidaa.
Boo ñu ko mënee firilaale la, incha allah.
Waaw. Maa ngi leen di Waaw, baax na.
Boo ñu ko mënee firilaale la.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax: wa iyaakum wa muxdasatil umur, maa ngi leen di maytundikuloo mbir yi nga xam ne dañ kaa sos, fa inna kulla muxdasatin bidaa, ndaxte bépp mbir bu ñu sos bidaa la. Léegi loolu mooy bu njëkk bi, bu jiitu bi, fa inna kulla muxdasatin bidaa. Léegi nag ñu jóge foofu dem ci xadis bi nga xam ne mi ngi ci Buxaari, fi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd.
Voilà, jërëjëf, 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 jërëjëf. Après boobu dinañ ci ñëw. Maanaam yow da nga waa comprendre na.
Donc loolu mooy wane ni que loolu mooy loolu mooy wane ni maanaam lépp lu ñu sos ci diine bi rek, loolu dañ koy des nañ kaa tuddee bidaa.
Incha allah. Léegi c'est-à-dire dama bëgg nga comprendre li ngay def nii, même Ibra Faty bu ci tollee nii laa koy def. Maanaam su ma laajee benn question, sooy tontu leneen, man modérateur bi am naa droit couper la. C'est-à-dire waxuma lan mooy atte ku def ci bidaa, kullu muhdathatin man ahdasa fi amrina, loolu ci hukmu bi lay dugg, pas taarif bi. Ñëwguma ci hukmu bi. Léegi taarif bi buñ comprendre mooy képp lépp luñ sos rek bidaa la, te bidaa yëpp ak réer la. Loolu la yonent bi wax ci làmmiñam quoi. Léegi dafa mel ni yow Ibrahima Faty dëppoo ngeen ci point lépp lu ñu sos ci diine loolu mooy bidaa, noonu la ko yonent bi jàngalee. Après dina ñëw ci hukmu lan bidaa. Léegi Xalilu Rahman, yow yaa moom question bi ci topp. Ndax d'accord nga léegi yéen ñaar ñëpp foog naa dëppoo ngeen ci point boobu, taarifu lan mooy bidaa ci làmmiñu yonent bi. Yonent bi ne lépp lu ñu sos bidaa la, te bidaa yëpp cànkute la. Léegi ndax yow da ngay saxal ni bidaa bu rafet am na, wala jàmbul Quran boobu dafay dugg ci bidaa? Maanaam yow li mu wax ni Abu Asima, ndax da ngay boole bool dajale alquran, ndax dafay dugg ci bidaa boobu yonent bi tere, waaw wala déet? Bu dee daf ciy dugg, lan moo ci sa dalil?
Ma koy boole ci biddaa yi ndax yonent bi dana lépp luñ sos biddaa la, lépp luñ sos biddaa la nag, te yonent bi defu ko, diglewu ko, defuñ ko ci kanamam mu iqraar ko, validé ko. Ginnaaw ñett yooyu yëpp dajewut, kon ci ginnaawam lañ ko defee ci xilaafa Seydina Abu Bakar.
Moom mu ne nan laay defee lu yonent bi defut, ñu convaincre ko ci. Moom moo ne Seydina Omar di ma ci delloo, di ma ci delloo ba Yàlla ubbi ci sama dënn. Kon moom saxal na ne def na loo xam ne nii yonent bi defu ko. Kayfa af'alu ma lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nii la ko waxee. Nan laay defee loo xam ne yonent defu ko, kon luñ sos la. Te yonent bu ne lépp luñ sos bidaa la ñaar. Kon lii day mën a
Numéro xadis bi nga mën nga ñu jox numéro xadis bi ngay wax nii, Cheikh Ibrahima Fati, wala bu la jege.
Hadis bi xanaa ma seeraat ko ci Buxaari la, ma ngi ci Buxaari, defe naa 46 79, Buxaari 46 79. Xaaral, defe naa moom la de, xaaral ma tàpp ko fi. Saxiixu Buxaari 46 79. Dégg nga? Léegi baal bu la neexee tamit ma liiral la nas bi mu leer. Dégg nga?
Da mun naa, waaw, xadis bi waaw, gis naa ko, waaw.
Waaw, mu ne fa xaala Abu Bakrin inna Omara ataani, Omar daa ñëw, fa xaala inna al qatla qad istaxarra yowma al yamamati binnaasi wa inni axsha an yastaxirra al qatlu bil qurraai fi l mawatini fa yadhaba kathirun min al qur'ani illa an tajmauhu, lu dul ne dañ koo dajale. Wa inni la ara, man day gis naa an tajmaha al qur'ana, ñu dajale, nga dajale alquran. Lii proposition Sidna Omar la. Qaala Abu Bakrin xultu li Omara, damaa wax Omar ne ko kayfa afalu shay'an lam yafalhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man nan naka laay defee mbir moo xam ne ni yonent bi defu ko. Léegi loolu mooy bi daal di lu yonent bi defut. Xam nga bu ko digle woon sax na ne yonent bi digle na ko. Dégg nga? Fa xaala Omaru huwa wallahi xayrun. Omar moo ne ko lii aw yiw la, kon luñ sas la lu nekk aw yiw, parce que nee na ko lan laay defee lu yonent bi defut. Omar ne ko lii aw yiw la, te yiw woo xam ne nii yonent bi defu ko. Falam yazal Omaru yuraajiuni fii xatta sharaxa allahu li dalika sadri. Waxut ne sama sunna la de. Omar dañut di ma ci delloo, di ma ci convaincre ba Yàlla ubbi ci sama dënn. Loolu mooy sama sunna la. Dégg nga? Kon nag mu ne nag mu def moo raaytu lazi raa Omaru, ma daal di am gis-gis bi Seydina Omar gis. Waxut ne sama sunna la. Ba leen di waxal saxaaba yi lu ñu waxut. Wa raaytu, man maa gis alladi la nga xam ne raa gis na ko Omaru, li Omar gis laa gis. Mujj gi ma dëppoo ak moom, maanaam gis-gisu Omar léegi ci laa gis. Waxut ne lii sama sunna la. Dégg nga? Dégg nga? Léegi nag après ñu dem ci Zeyd bi ko Seydina Aboubacar waxee na ko innaka rajulun shaabun aaqilun wala nattahimuka. Waxum léegi mu ne nuttahimuka laa waxoon, nattahimuka laa wax. Kunta taktubul waxya li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Fa tattabaxil qur'ana fajmahu, dajale ko. Mu ne fa wallahi law kallafani naqala jabalin minal jibaali, bu ma joxoon responsabilité toxal montagne ci montagne yi, maakaana asqala alayya mimma amara nii, du gën a diis ci man lim ma digal min jamxil qur'aani. Xultu kayfa tafalaani, naka ngeen mën a defee yéen ñaar, yow Aboubacar ak Omar, shay'an lam yafal. Xanaa ñooñu li kii doon wax léegi, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu wax ne lépp lu Aboubacar digle sunnatul xulafa, lan moo tax kii di ko inkaar naan ko nan ngeen di defee lu yonent bi defutoon? Kon kay daa war a xam ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa, loolu da ciy déggee ne kon lu Aboubacar wax rek amatul inkaar. Lu tax mu amu fit naan ko nan ngay defee lu yonent bi defutoon? Abu Aysa, maa ngi lay laaj loolu. Ginnaaw lu xalifa def rek day dugg ci sunnatul xulafa. Léegi nan lan moo tax kii naan ko nan ngeen di defee lu yonent bi defutoon, taxaw ak xalifa jullit ñi, amiril muminin, naan ko nan ngay defee lii? Bismillah.
Waaw, kon Abu Aïcha, dégg nga li Xalil Rahman wax. Moom dafa wax ni saxaaba yi amuñu woon gis-gis ci xadiisu aleykum bi sunnati, jàpp ni lépp lu xulafaa yi def sunna yentu la. Ndax mu joxe benn xadiis comme preuve, mu ne bi ñu waree dajale alquran, Abu Bakr dafa gis ne comme yonent bi def ko woon, waru ko woon def. Omar convaincre ko ba mu fekk si Omar ci gis-gisam. Ñu ñëw ci Zeyd, Zeyd ne lii yonent bi def ko woon dafay diis pour ma def ko, du ma ko def. Ñu convaincre ko ba mu ñëw ci. Léegi moom mooy dalilam ci lii duñ ko boole ci sunna, ndax bu doon sunna la saxaaba yi duñ ci dengi dengi. Comme nekkut sunna moo tax ñu dengi dengi ci uute ci. Léegi joxe ne numéro xadis, tàllal naa ko. Yow itam ndax d'accord nga ci li muy wax ba tax mu boole lii ci bidaa, wala d'accordoo ci? Bu dee d'accordoo ci, boo ñu joxee numéro référence mun naa la ko tàllal ni ma ko taalalee moom it, incha allahu rabbi nga daj li muy wax bismillahi tabaraka wa taala. Bismillah.
Waaw, awalan fi may tàmbalee mooy maanaam d'accord ma si lu mu wax nii loolu bidaa la. Lu tax? Parce que moom ci maanaam xadis, ci xadis bi su ma sukkandikoowee si xadis moom si boppam bi mu joxe, moom dafa ne daf ci maanaam Aboubacar daf si wax ak Omar ba keroog mu d'accord. Après ñu demaat ci ay yeneen saxaabi ba ñooñu d'accord. Léegi loolu kay mooy saxaabi yooyu noonu mujjee nañu iqraar loolu, mujjee nañ si d'accord, mais taxawuñu seen position rek ne loolu du fi amee. Donc tey jii léegi li ma koy laaj mooy saxaabi yooyu noonu yëpp buñ si d'accordé loolu.
Non, xaaral ma baamuwaat laaj bi ba pare. Daf la wax maanaam saxaaba yi jàppuñu woon comme yow li nga jàpp ba tax lépp lu xalifa wax rek ñu ne ah kay alaykum bi sunnati. Kon ñoom jàppuñu woon ne lii sunna la. Léegi yow da ngay indi dalil buy wane ni ñoom dañ jàpp ni sunna la, wala nga tontu ko ci question bi mu laaj. Moom dafa wax ni ñoom giseewuñu woon yow ni nga gisee, ndax ñoom dañ leen wax ñu maanaam ñu ne duñ ko def ndax yonent bi dafa ko woon, ñu convaincre ko ba mu fekk ci gis-gis. Gis-gis nag comme ni mu ko waxee duñ ci taxte loolu kon lii sunna la, dañ leen ko convaincre ci gis-gis rek, ndax dañ ko weddi woon. Bu doon sunna lañ ko jàppee duñ ko weddi, kon duñ ci dengi dengi. Loolu foog naa mooy laaju Xalilu Rahman su ma juumul. Léegi yow mun nga ñëw, bismillah, bu fekkee am nga référence boo joxe, wala bu fekkee xadis bi ma taalal ko nga wax ci li nga ca bëgg a wax incha allah rek, bu dee même xadis bi nga soxla.
Waa naam, loolu laa doon expliquer, loolu laa doon wax. Maanaam masalan tey jii xadis bi nga xam ni moom si la sukkandiku, moom dafa ne ni maanaam dañoo indil mbir bi, dañ ko gaaral Omar radiyallahu anhu, maanaam di ko si dañ ko gaaral Seydina Aboubacar. Omar moo ko proposé, garantir ko Aboubacar radiyallahu anhu, mu ko koy proposé, di ko proposé ba keroog maanaam Yàlla ubbi dënnam si loolu. Après ñu daal di koy proposé yeneen ay asxaab ba ñooñu daa di ànd ci mbir mi. Léegi foofu laa bëggoon taxaw ak moom, maanaam ci nafs nas bi nga xam ne moom indi na ko, mooy maanaam mujjantal bi mooy ñoom d'accord nañ ci mbir mi, d'accord nañ ci mbir mi, ànd si xëccoo tootu xëcc. Léegi loolu mooy wane ni que finalement amatul loo xam ne moom mooy li tax ñu war a
Abu Abu Fatima Abu Fatima baal ma ma répété la. Abu Fatima, baal ma ma répété la dernière fois, même boo ci tontul, après ñu jàll ci beneen. Ah, léegi question bi Ibra Faati waxul ni ndax d'accord na ci, ndax d'accord ji moom ci bopp. Waa non, xaaral ma répété la question bi pour mu gën a leer.
Waa Léegi may ma.
Non, damay bañ nga def hors sujet, Abu Fatima. Maanaam question bi laa lay préciser, bu fekkee itam même boo ci kiiwul sa après ñu incha allah ñu bàyyi la nga continuer, même bu dee li nga wax dëpp la question bi. Maanaam daf la wax ni ñee jàppuñu ni lépp lu saxaaba def rek sunna la, moo lépp lu saxaaba def dañ koy tuddee sunna. Loolu moo tax ñu uute, ñu d'accorduñu ak moom ci njëlbeen bi, d'accorduñu ak moom ci njëlbeen bi, moo tax moom daf ko boole ci bidaay moom. Le fait que jàpp ñu sunna la moo tax ñu uute ceeg moom. Buñ jàppoon ni sunna la duñ ci uute ak moom. Comme jàpp ñu ni sunna la moo tax ñu uute ceeg moom. Léegi yow da ngay prouver ni ñoom dañu jàpp ni sunna la, wala lii preuve la ci sunna la. Foog naa question bi leer na de, wala Khalil Rahman du loolu nga laajoon comme question?
Wallaay loolu laa ko waxoon.
Voilà, léegi Abu Fatim, maanaam kii daf laa ne ñii considéré wu ñu jëf jooju muy sunna, mu sukkandikoo ci xadis bi, parce que dañ leen ko wax ñu rejeté ko. Te bu doon xadis la duñ ko, bu doon sunna la, waa xaaral, bu doon sunna la duñ ko rejeté.
Léegi man damay indi
Le fait que ñu rejeté ko moo tax booleñ ko ci sunna. Léegi loolu mooy question bi, lu tax nga uute ak ñoom gis-gis ci gàttal daal. Bismillah, léegi loo mënta tontu dootuma la coupé waat incha allahu rabbi, dama lay bàyyi nga continuer rek.
Waa baax na, bismillah. Léegi li ma doon wax mooy damay sukkandiku ci xadis bi ma sukkandiku woon sànq, mooy xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyina min baadi tamassaku biha wa addu alayha bin nawajis. Léegi man li ma doon expliquer, yaakaar naa loolu jiitu na ba pare, maanaam bi ñu doon leeral ñan ñooy xulafaa yi.
Ñan ñooy xulafaa yi? Bi ma ko leerale dafa alxilaafatu baadi salaasuuna sana summa yu'ti llahul mulka man yasha. Donc tey jii bu ñu tax diidee loolu noonu, xool ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon ci xilaafa bi, maanaam muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, dañuy gis ni ñoom ñeent radiyallahu anhum ajmain, ñoom ñooy daal di nekk xulafaa yi, maanaam ci définition boobu noonu si li yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax. Léegi nag Omar radiyallahu anhu moom moo ne moom moo proposé ñu dajale Quran bi. Léegi Omar moom ci xulafaa yi la bokk. Bi mu proposé loolu, léegi naam am na ñoo xam ni maanaam loolu xawoon na amoon na hésitation tuuti bu jëm ci Aboubacar, mais finalement mujjee na leen convaincre ba ñu daal di koy rejoindre moom si gisinam boobu noonu. Mooy finalement donc amatul léegi wute boo xam ni taxaw na pour ñu mën a ne ni ok, fii nii ñii dañ si am position bi, ñee am si position bële. Ñoom ñëpp mujjee nañ ko rejoindre ne ci gisinam bi mu am noonu. Léegi nag bu ñu fàtte ni maanaam ala ismatu, maanaam tey jii ki nga xam ni moom du am njuumte ci diine, kooku yonante bi sallallahu alayhi wasallam kese moom moo am isma si diine. Keneen képp ku dul yonante bi sallallahu alayhi wasallam mën naa juum. Léegi nag xulafaa yi ñoom mën nañu def ijtixaat, maanaam mën nañu def ijtixaat par rapport ak ñoom aaya yi ñu am ak axaadis yi ñu am, jéem a génne.
Dafa leen ko temps léegi, dafa leen ko temps, une minute wala 2 minutes, parce que Abou Asia, man dama lay bañ a dagg ñu naan ñu gisee ko neneen, mais xam nga ni li ngay wax, Yàlla xam ne loolu du question bi.
Xool li nga xam
Dama bëggoon ñu jàll ci deuxième point bi quoi, boo paree boo daanalee quoi.
Ah mais Mais yow Mouhamed,
Incha Allah.
Defal ko trois, defal ko
Mouhamed nag affaire bi
Waaw.
trois minutes rek.
Daanal May leen ko trois minutes.
doy waar di yow. Yow da ngay bàyyi Ibra mu wax.
Waa léegi may leen ko trois minutes. Waaw, may leen ko
Non non.
Waaw, waxal sa
trois minutes.
Waaw, mais Mouhamed yow
deux minutes.
May leen ko trois minutes.
saa Non, mais Mouhamed, yow saa yu ma commencé wax nga coupé ma. Ibra, yow doo ko wax dara, da nga koy bàyyi mu développé comme nu ko neexee.
Non, yow Ibra Faty, xam nga double temps Abou Asia, est-ce que xam nga ni li Ibra Faty wax double temps am lañ lay jox?
Finalement nag am
Est-ce que xam nga loolu? Ibra Faty wax gu fi deux minutes yu mot yu tegloo.
Non, mais c'est que man saa yu ma ko non Waa, mais buñ ma bàyyee ma leeral kay dinaa daaneel, mais saa yu ma commencé ñu coupé ma, loolu kay duñu mës a pare.
D'accord, léegi dafa leen, waaw, dafa leen ko kii, dafa leen ko temps, dafa leen ko 2 minutes mu expliquer, incha Allah.
Loolu laa doon expliquer, dama ne loolu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, mbir bi day dellu si maanaam xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi wax ni aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafa. Omar nag mii nga xam ne moom moo proposé maanaam pour ñu dajalee Quran bi, moom ci xulafa yooyu la bokk. Moo tax ma ne loolu day dugg si waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag yonante bi sallallahu Omar bi mu proposé loolu, ñoom Aboubacar ak yeneen saxaaba yi, ñoom au début xawoon nañ si am hésitation, mais mujjantal bi rejoindre nañ ko si, amatul kenn koo xam ni dafa wuteeg position boobu. Kon loolu dañ koy dugal si ijma. Léegi ijma loolu xujja la waaw wala déedéet? Léegi loolu laa bëgg a poser question Ibra Faty, ndax ijma dañ koy considérer comme xujja, waaw wala déedéet? Donc loolu am nañ ñaari mbir déjà. Benn mbir bi mooy aleykum bi sunnati bu yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ba pare, yeneen saxaaba yi mujjee rejoindre ko ci position am boobu noonu, gën kaa dëgëral si mbir mi. Donc loolu laa koy poser comme question. Jërëjëf.
2 minutes yi ak am nga temps, xaaral mu pare Ibra Faty, xaaral mu pare, continuer.
Non, baax na, baax na, foofu laa daam, foofu laa bëggoon kii daanaka.
Voilà, d'accord. C'est-à-dire boo gisee ma lay dagg, da ngay def maanaam da ngay génn point bi ñu laaj. Xam nga xadis bi nga wax ni aleykum bi sunnati bi, boobu la la Ibrahima Faty laaj ne la aleykum bi sunnati ni nga ko déggee, saxaaba yi déggee ko noonu, ñoom jàppuñu lépp lu ñu def sunna la, ndax aleykum bi sunnati preuve bi xadisu Buxaari boo demee dafa am xalifa bu ñëw proposé beneen xalifa contre ko ci.
Ba Ba.
Waaw.
Ba.
Aha.
Bàyyi koog Ibra Faty, loolu moom Ibra Faty moom na ko waxal Na ko waxal boppam quoi, ni ko yow fekkul saxaaba yi.
Ah, d'accord. D'accord. Kon Ibra Faty ñëw la, voilà, d'accord.
Voilà.
Kon maa ngi
Lii moo taxoon ma baal ma, lii moo taxoon ma bëgg a yéeg sax. Oustaz Mohamed, maa ngi lay ziar, mais suñu mbokk yi nekk ci suuf buñ déggee ni ngay kii, dafa mel ni da ngay sotle Ibra Faty, te yaakaar naa Ibra Faty mën na xeex xeexam. Léegi yow sa liggéey sa liggéey mooy rek dee ko jox dee ko Non, toogal, toogal.
Moo tax léegi xaaral ma wàcc xaaral xaaral.
Sa liggéey rek mooy dee ko jox question yi, ak tamit bu fekkee am na dérapage nga arrêté, s'il te plaît.
D'accord. Léegi man ni may def mooy
Sëñ Ibra Faty ngay moytu di door ci put aussi, ngay door fu ñu admettre rek.
Waa léegi Cheikh Baye, ndax bokk na ci sama rôle bu ñu laajee benn masala nga bàyyi masala boobu tontu leen, bokk na ci sama rôle ma arrêté ko wala damay bàyyi mu continuer?
Doo ko leeral en fait, yow comme ñun ñëpp a ngi dégg.
Ah d'accord. D'accord.
Yow transmettre ko Kii bi rek, question bi rek.
D'accord. D'accord. Kon Xalilu Rahman, ñëwal ci lim la laaj.
Am na laaj na ma moom wàllu ijmaa la may laaj, laajatuma waaju sunna benn xalifa.
Wala boo amee itam commentaire.
Léegi ab ijmaa la may laaj, te loolu nekkutoon débat bi. Dinaa la tontu nag. Ijmaa moom ñëpp d'accord nañ ne lu ñuy layoo la ci diine, waaye ndax loolu mooy jëmmi débat bi? Déedéet. Jëmmi débat bi mooy daa am luñ def ci gannaaw yonent bi, te yow dañ ne la ndax ab xalifa bu defee nga ne yow yonent moo ne aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafaa rachidina al mahdiyina min baadi. Aleykum mooy dénk naa leen. Moom ku wuutee bu boobaa, maanaam bu xalifa waxee dara def leen nangam, keneen ku waxati lu wuuteeg loola, yow da ngaa teggi la yonent bi waxoon ne dénk naa leen ngeen topp. Aleykum, maa ngi leen di dénk sunnati bi sunnati, ci sama sunna, wa sunnatil xulafaa yi ak sunnay xulafaa yi. D'accord nga ne Aboubacar mooy xalifa bi. Kon lu mu xas ba wax, keneen ku ci inkaar dara, yow maam yonent bi nga wedd directement. Te loolu dama laa indil ne moom bi mu ko waxee saxaaba yi, lii wane ne yow aleykum bi sunnati waree su cee dégg ne moom bu waxee dara rek lees, maanaam boobu waa day dugg ci sunna. Ñoom dañ na ko nan ngay defee lu yonent bi defutoon. Moom sax da doon convaincre waa ji, waxu ko sama sunna la de, dana ko wallaahi huwa wallaahi xayrun, loolu day aw yiw la. Waxu ko huwa wallaahi sunnati. Sëñ bi tamit il faut nga waxal saxaaba bi lu mu wax. Huwa xayrun mooy huwa sunnati, wala lii daa day dugg ci li yonent bi waxoon sunnatul xulafa. Ku baax, maanaam il faut ñu préciser wax ji. Bu dee dañoo wax ne ndax ijma dañ ciy tegtaloo, loolu beneen débat la. D'accord naa ñu de tegtaloo ci ijma, d'accord naa ñu tegtaloo ci xiyaas, d'accord naa ñu tegtaloo ci yeneen, gis yonent bi sax dama ciy tegtaloo. Mais dañ ne ndax loo xam ne dañ koo def ci ginnaaw yonent bi mooy bidaa wala du bidaa? Yonent bi ne fa inna kulla muhdasatin, lépp luñ sos bidaa bidaa la. Ñu ne d'accord nañ loolu. Ndax lii dañ koo sos? Waaw. Lu tax ci ginnaaw yonent bi la amee, digalewu ko, bàyyiwu ko fi, kenn defu ko ci kanamam, mu d'accord ci. Benn ngi noonu. Ki nga xam ne mooy xalifa bi ci boppam sax amutoon initiative bi, parce que dafa jàppoon ne def lu yonent bi deful. Xalifa bi laa la wax de, moom nee na nan lay defee. Sëñ bi tamit il faut nga kii bi. Te Seydina Aboubacar, Omar mi ko digal daa am lu mu doon ragal ba tax mu digal ko ko. Kon moom gisul ne lii sunna la. Wa inni la ara, man day am naa gis-gis, an tañ mahal qur'aana. Fa xaala Abu Bakrin xultu li Umara kayfa afaalu, déglu lii, nan lay defee shay'an, mbir moo xam ne ni lam yafalhu rasulullah. Kon sunna xulafa, sunna benn xalifa mooy jaar fi yonent bi jaaroon, parce que Aboubacar moo ne nan lay defee lu yonent bi defutoon. Omar ne ko huwa wallahi xayrun, moom it huwa wallahi xayrun jooju ko Omar waxoon moom la wax Zeyd. Te Zeyd dana leen ngeen dénk ngeen puusloo ma montagne yi moo ma gënal ngeen may def loolu yonent bi defut. Sëñ bi léegi nan la xanaa doone ma Zeyd xamul ne aleykum bi sunnati. Zeyd ci boppam moo taxaw jàkkaarloog Omar, jàkkaarloog Aboubacar ak ni mu xamee seenu dëggoog seenu diine, di leen dal ne leen nan ngeen di defee lu Aboubacar defut, nan ngeen di defee lu Omar defut. Sëñ bi lii laa wax ne mooy bidaa bi. Bu dee sunna la, nan la ab saxaaba di weddee sunna? Maanaam saxaaba réere sunna bay dal Aboubacar naan ko nan ngay defee lu yonent bi defut. Vraiment nag lii laa bëgg nga dimbale ma. Kayfa tafaalaani Zeyd, loolu la wax Omar ak Aboubacar radiyallahu anhuma. Kayfa tafaalaani, nag na ngeen di defee yéen ñaar shay an, mbir moo xam ne ni lam yafalhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar waxu ko de haza sunnati, dana ko xaala wa huwa wallahi, dafa géñ na ko xayrun aw yiwa ci ne. Maanaam il faut baat par baat. Man li ma lay tegal waxi saxaaba yi la, nga ne lii sunna la, te bu dee sunna la, saxaaba bu ci discuter mooy nga ndigalu yonent bi, parce que sunna saxaaba yi yaa ne léegi waxu tamasaku bi hinna tamasaku bi haa la wax. Ginnaaw sunna, jàppaleen ci sunna saxaaba yi la yonent bi digle, ndigalul yonent bi ku ko mooy ba ci laaj dalil. Ndax Zeyd mi daa taxaw ak Aboubacar di ko tiiñal naan ko nan ngeen ni defee lu yonent bi defut. Kayfa tafalaani shay'an lam yafalhu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar nekku fa di ko wax ne xanaa yonent bi waxutoo ne aleykum bi sunnati, comme ni nga ko bëgg a déggalee nit ñi. Dana ko huwa wallahi xayrun. Lii lañ la laaj, lii lañ la laaj. Il faut nga tontu ci lii nag, mais doo fi nekk naan ma saxaaba yi dëppoo nañ ci. Xam nga dëppoo nañ ci du problème bi.
Ndax dañ koo jàppee sunnatul xulafa lañ laa la wax. Buñ ko jàppee woon, lu tax ñu ciy discuter? Xam nga lii leer na, maanaam discussion bi day waral ne jàppee wuñ ko sunna, parce que sunna moom yonent bi moo leen jox ndigal ñu jëfe ko. Il faut nga comprendre wax ju damaa bëgg nga ne ma yonent bi même bu ne joxe aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ir rashidina, am nañ droit bu xalifa waxee dara ñu teggi ko. Kon koy boobaa ndigalal yonent bi jaratul mën naa leen aleykum bi sunnati. Yaakaar naa li ma wax leer na nañ. Dajale Alxuraan bi ci ginnaaw yonent bi lañ ko defee, te saxaaba yi ci boppam bi ñu leen ko waxee dañ ne duñ def lu yonent bi def. Même xalifa bi sax loolu la njëkk a wax. Après dañ ko convaincre, te sunnatul xulafa moom moo war a ñëw rek ne tracé leen fii. Kon sama temps jeex na.
Macha Allah. Léegi Cheikh Baye, maa ngi sàkku ci yow wala Mouhamed Brésil, ngeen jottali mbokk mi question bi. Peut-être man maa amul fasaa pour jottali question, Cheikh Baye.
Non, Seydi, yow kay am nga kii bi sax de. Léegi Abu Asia, dégg nga question bi?
Waaw, dégg naa question bi kay, dégg naa question.
Ayca Bismillah, s'il te plaît.
Waaw, yaakaar naa Ibra, thématique bi moo nekkoon maanaam jamul Quran bi, maanaam ndax loolu dañ koy dugal ci bidaa. Donc yow mënoo
Man maa déggul wala ñun ñëpp la?
Déggatuñ la de.
Sëñ Abu Aïcha, da ngaa takk écouteur wala?
Déedéet, non, takkuma écouteur. Sama micro bi mooy faral di am problème tuuti.
Est-ce que kon Sa baaraam bi, su fekkee da nga koy teg ci sa suufu téléphone bi fi micro bi nekkee, est-ce que doo ko déplacé ni ngay téye sa téléphone bi?
Waaw, baax na. Waaw, yéen a ngi may dégg léegi wala?
Waaw, léegi baax na, bismillah.
Voilà, léegi dama doon wax ni que maanaam Ibra, yow wala déedéet. Léegi après yow nga nekk di maanaam déplacer débat bi di ko yóbbu feneen. Yaakaar naa man li ma wax leer na, maanaam jamul Quran boobu noonu ndax bidaa la, waaw wala déedéet? Loolu mën nañ si tontu ci anam yu bëri.
Léegi xaaral, xaaral. Yow sa lii sa question la wala développement ngay def? Jamul Quran bi bidaa la wala waaw wala déet, Question la.
Non, déedéet. Déedéet, non, parce que non, parce que ñeneen ñi fi nekk ñoom ñëpp mën nañ seede ni que loolu moo nekk thématique u débat bi, parce que après dañoo maanaam bi nga wàccee sànq, après dañoo ne léegi dañuy d'accord ci benn débat. Après moom lañ doon wax jamul Quran, maanaam ci jamul Quran la ñuy wax.
Yow lan nga jàpp? Jamul Quran bidaa la wala sunna la?
Léegi après man ma indi ko ay tegtal ne man damay wax ci jamul Quran xaw ma lan.
Léegi yow lan nga jàpp? Jamul Quran bidaa la wala sunna la?
Non, da jàpp ma ni bidaa la.
Merci beaucoup, baal ma tuuti.
Jàpp ma ni bidaa la.
Tegal Tegal foofu sa baaraam, ma ñëw. Sëñ Ibra, yow loo jàpp? Jamul Quran bidaa la wala sunna la?
Bidaa la.
Léegi may ma.
D'accord. Non, damaa bëgg a lijjanti problème bi parce que dafa mel ni Oustaz Mohamed Ba sonn na ci te yéen a ngi wër-wërloo depuis sànq.
Waaw.
Xaar leen ma lijjanti situation bi, après ma bàyyi leen ngeen continuer.
Waaw.
Léegi moom nee na bidaa la, yow nee nga sunna la. Sànq dégg naa yéen ñaar ñëpp ni ngeen taarifee bidaa, maa ngi woon ci suuf. Léegi selon ni ngeen taarifee bidaa, yow ni nga ko définir ak moom ni mu ko définir, jamul Quran fan lay dugg? Ndax ci ni nga ko définir lay dugg wala ci ni nga ko définir moom? Sang bi, yaa ngi fi wala? Man dafa mel ni Abu Aïcha su ma ñëwee la connexion bi di dem de, est-ce que du ma wàcc? Waaw, selon ni ngeen ko définir jamul Quran, après fan lay dugg ci ñaari case yooyu, fi mu ko définir wala moom fi mu ko définir?
Allo. Non, loolu laa doon wax, dama ko ne loolu day dugg ci cadre sunnatul xulafa. Loolu laa doon wax, loolu laa ko wax sànq man.
D'accord, ci sunnatul xulafa lay dugg. Léegi kon wax ji dépassé na finalement bidaa wala sunna, ñëw wàccaat na ci sunnatul xulafa. Xam nga tamit débat mënul nekk rek, mën na am benn point thématique de façon générale, mais day am ay sous point. Donc léegi point général bi wàcc na ci sous point bi mooy sunnatul xulafa. Léegi moom am na droit développé ci, yow am nga droit développé ci. Léegi ndax sunnatul xulafa lu ñuy yaatimaat la comme masdar tashri wala déet? Loolu mooy seen point actuellement. Su ngeen ko lijjantee, après ngeen jàll ci beneen point. Léegi sëñ Khalil, yow d'accord nga ne jamul Quran ci sunnatul xulafa lay dugg wala da ngay maintenir ne bidaa la ba léegi?
Ci biddaa laa jàpp ne ci lay dugg ba tey.
D'accord. Yow kii sëñ Abu Asia, sunnatul xulafa boobu noonu, ndax da nga jàpp ne masdar tashri la wala da nga jàpp ne mën na nekk bidaa yi tamit parce que yonent bi defu ko woon?
Non, jàpp ma ni masdar tashri'an la, jàpp ma ni masdar tashri'an la. Dama jàpp ni maanaam aleykum bi sunnati boobu wa sunnatil xulafa rachidin, loolu dañ ko war a topp.
D'accord, kon bu fekkee dañ kaa war a topp te jàppoo ne masdar tashri la, kon ça implique que lépp lu xulafaa yi def, yonent bi moo ko def. Kon jamul Quran, da ngaa bëgg a wax ne yonent bi moo ko def, parce que implication boobu lay joxe.
Waaye bi Loolu
Wala man maa comprendre.
bañ a am Xilaaf ak nas sarix minal war a mën a jam on Quran jamono bi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi doon dund, parce que boobu al waxyu ma zaala yanzilu, maanaam boobu waxyu mi ngi wàcc ba léegi.
Est-ce que Est-ce que doo ñu ci dimbale ci olof bi rek?
Amoon na amoon na benn mbir boo xam ne
Ñun ñun dégguñu arab moo tax.
Waa déedéet, dama doon wax ni maanaam dafa am benn mbir boo xam ne moom moo tere woon ñu dajale Quran bi. Mooy lan? Mooy maanaam alquran dafa nekkoon di wàcc ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam te dajale bi dafa laajoon maanaam alquran bi wàcc kaamilan, ñu daal di ko mën a dajale mool ko Jamoo ko.
D'accord.
Donc dafa am benn mbir boo xam ne moo fa nekkoon, moom moo tee ñu war a ñu voilà.
Barakallah fiik. Léegi am na mooy illa bi. Voilà, illa bi, d'accord. Léegi am naa benn question.
Mooy illa bi, waaw.
Barakallah fiik. Am naa benn question pour yéen ñaar ñëpp. Sëñ Khalil, yow yaay njëkk a tontu, après Seydi Abu Aïcha, Abu Asiya tontu. Ndax Seydina Zeyd moom wala Seydina Babacar, bi ko Seydina Omar ñëwee ne ko nañ jam Alquran bi, moom lim ko jox comme illa mooy alquran bi yonent bi mu ngi fi woon, affaire bi di wàcc, moo tax jamooguñ ko woon, wala daf ko jox beneen illa budul boobu, que ne am na ñuy dee te buñ ko jamoowul dana réer? Yéen ñaar ñëpp bëgg naa ngeen tontu ci, s'il vous plaît.
Waaw, moom de Seydina Aboubacar dana ko xare Yamaama bi daal tar na lool, te ñu bari ci ñu mokkal alxuraan yi ci xuraa yi faatu daj, tiit naa lool alxuraan ji sànko buñ ko dajale wut. Waxu ko yónnent bi jóge na fi léegi, wax yi dagg na de, mënees na koo dajale. Yaakaar naa leer na nañ loolu moom waxi boppam la moom mii.
Seydi Merci Seydi Abu Asiya, bismillah. Illa googu noonu, ndax Seydina Omar, Seydina Babacar moo ko joxe wala yow yaa ko kii?
En la boobu noonu, maanaam tey jii mën naa ko layal ci Quran si boppam, ndaxte tey jii bu ñu delloo ci Quran foofu, bu ñu delloo suurat Baqara, da ngay gis ni suñu borom tey jii day junju mbir bi, maanaam am na lu ñuy dajale la, mooy alif lam mim zalikal kitab, zalikal kitab. Donc tey jii nii maanaam loolu nekk na aaya boo xam ne day junju ni que Quran bii nii kitaab la. Kitaab mooy téere boo xam ne dañ koy dajale. Donc tey jii donc suñu sukkandiwee si Quran ba pare déjà, nas Quran déjà, dañuy gis ni que donc foofu am na benn junj buy wane ni que lii nii lu ñuy dajale la, lu ñuy dajale ji la.
Xanaa Aboubacar xa dégg xamutoon zalikal kitaab moom.
S'il vous plaît, may nañ ko may mu daaneel. Seydi Abu Asiya, bismillah.
Non, pour maanaam pour wane ni que mbiru jamu Quran bi am na ay shawahid yoo xam ni mi ngi ci Quran, loolu rek laa bëgg a wax, maanaam nekkul ni que voilà.
D'accord.
Beneen bi am na ay shawahid yoo xam ni day ñëw, yoo xam ne day am dilaala, day tettal ni que lii kitaab la, dañ ko tuddee, dañ koy dajale.
Barakallah fiik.
Léegi nag li ma doon wax sànq mooy dama ne wax boobu léegi dajale Quran bi day dugg ci
D'accord. Day dugg ci lan? Dégguñu la de.
Aleykum bi sunnati bi nga xam ni moom la
D'accord. Léegi beneen question bu ma am pour yéen ñaar.
yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax sànq, moom laa
D'accord, beneen question bi ma am pour
junjoon sànq sama wax li ma waxoon.
D'accord, merci beaucoup. Beneen question bu ma am pour yéen ñaar, lii yëpp pour décanter situation bi la, après ma bàyyi leen ak Oustaz Mohamed ba ngeen continuer. Xadiisu aleykum bi sunnati boobu, Seydina Babacar xamoon na ko wala déet? Seydina Zeyd xamoon na ko wala déet? Ba tax bi Seydina Omar ñëwee, ñoom ñaar ñëpp ñu tontu ko liñ ko tontu. Khalil Rahman Bazi.
Waaw, xamoon nañ ko de, maanaam waaye dañ ko déggee wut ni ko Abu Aïcha déggee, parce que ñoom bu dee aleykum bi sunnati mooy lu xalifa wax rek nañ ko def, kon ku inkaar weddi nga yonent bi, parce que yonent bi mënut a wax ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa yi, ab xalifa wax ne nañ def lii, keneen ko naan ko nan ngay defee li yonent bi defut, nga toxaloo ma montagne li moo ma gënal nga may def loolu. Xam kooku kon daa weddi li yonent bi wax. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf Seydi Abu Asiya, bismillah.
Waaw, bismillah. Yaakaar naa loolu pour tontu ko du nekk lu jafe, te leeraloon naa ko sànq. Dama waxoon ci samay wax ma ne maanaam ñoom duñu masdar tashrian, saxaaba yi, maanaam xulafaa yi duñu masdar tashrian mustaqil la, nekkuñu ñoo xam ne dañuy tashrian, dañuy yoonal ci diine bi. Mais xadis bi li mu wax dafa ne: aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin min baadi tamassaku biha wa addu alayha bin nawajis. Loolu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax. Léegi nag bu ñu sukkandikoo si wax boobu noonu, dañuy xam yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne tamassaku biha wa addu alayha bin nawajis, waxul tamassaku bihinna. Donc loolu li ñu siy déggee mooy sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnatul xulafa waaxida benn la. Léegi li ma doon wax mooy xadis boobu noonu, maanaam dañ si sukkandiku naam, maanaam si jëfu xulafaa yi day dugg si xadis boobu. Waaye charte bi nag mooy lan? Mooy mu bañ a wuteeg benn nas boo xam ne dafa leer bu jógee ci Alxuraan wala sunna, boo xam ne waroowul ak benn.
D'accord.
Waaye bëgg naa question bi ñuy kii ñun ñaar ñu posente ko, parce que am naa foofu question de. Bu dee nangul nañ.
Waaw, loolu laa loolu laa bëggoon def sax. Léegi yow da ngay am.
Aaya wala benn xadis boo xam ne
D'accord.
Mu ngi wax ba léegi.
mu ngi si biir Alxuraan.
Léegi Abu Aïcha, Abu Asiya, léegi Khalil dafay am benn question bu mu la posé, yow nga posé ko benn question.
Donc loolu mooy condition.
Moom daa mel ni déggul de, mu ngi Planète Max ba léegi.
Mu
Yaasal Jalali.
Allo.
Xaalu yaa Saliou. Ayca.
Allo, yéen a ngi may dégg?
Léegi Khalil, vas-y yow ab waa ñu ngi lay dégg léegi, yaa ngi ñuy dégg wala?
Waaw.
Waaw.
Mais man li ma jaaxal mooy man.
Sa kii bi day dagg.
Waaw, mais
Xaar leen ma wàcc ndax réseau bi baax, parce que seetlu naa bi ma yéegee ba léegi réseau bi daa bon.
Man li ma jaaxal mooy
Non, non, non.
Saa yu
Non, non, bu léegi Cheikh Baye, yaa ngi gis li tax li may daj ci kaw, kon yaa ngi koy door a gis.
Mitti waaye ñu ngi waxtaan ci biddaa lam du biddaa, mu yóbbu ci xalifa si xalifa yeeg ay tashriya ne métti na.
Léegi Abu Asiya, yaa ngi ñuy dégg wala?
Waaw, maa ngi leen di dégg, waaw, maa ngi leen di dégg.
D'accord.
Non, dama ne maa ngi doon développé sànq, mais après ñu ma
Léegi waaw ko waa dégg nañ développement bi kay, am na solo, macha Allah. Léegi dañoo bëggoon ñu kii Khalil dafa am benn question bu mu la bëgg a posé, nga tontu ko. Après moom nga tamit boo amee benn question boo koy posé, nga posé ko mu tontu la. C'est bon.
Waa
Eh, borom kalbu yi ñëw.
Ayca, allez-y.
Léegi
Khalil, vas-y.
Baax na, waaw.
Laaj bi ma lay laaj mooy nee nga yow sunna yonent bi ak sunna xalifa yi benn la, te gis nañ ay saxaaba xalifa yi wax ñoo am ci seen kàddu. Ndax yonent bi bu waxaan joxe ndigal, maam ndigal loo xam ne nii ci diine la, ndax saxaaba yi dañ ci daan am kàddu naan ko nan ngay defee loo xam ne nii nangam la, comme nii ñu waxee ne nii ñu waxee ni Zeyd waxee Seydina Aboubacar kayfa tafalaani shay'an lam yafalhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme que ñee nga sunna bi benn la, ndax saxaaba yi dañ daan def nii ñuy def ci sunna Aboubacar gi, nga xam ne di ci indi seen wax naan kon nga def loo ma lii moo ma gënal nga def loo ma lii, ginnaaw benn la wala ginnaaw benn la, niñ amee droit jëfee sunna yonent bi noonee lañ amee droit jëfee sunna Seydina Aboubacar, te képp ku ko defu da ngaa weddi sunna yonent bi. Loolu mooy sama laaj.
Waa léegi pour tontu la si sa laaj boobu, damay delluwaat yow si xadis bi nga indi, si yaxu xadis bi nga ne moom moo nekk ci Buxaari. Maanaam foofu Aboubacar, Omar dafa ne, Aboubacar dafa ne dama wax Omar naka lay defee benn mbir boo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. Après Omar daa di wax wallahi xayrun, lii de yiw la. Falam yazal Omaru yuraji'uni fihi xatta sharaha Allahu li zalika sadri. Maanaam Omar deesul di nekk di ma ci wax, di ma ci sonju ba keroog Yàlla ubbi sama dënn si mbir boobu. Kon loolu kay mooy maanaam Omar en tant que xalifa moom moo def proposition bi. Léegi proposition boobu noonu Si njëlbeen bi.
Non, boobu Omar nekkutoon xalifa de.
Non, dama ne waa kii, afwan, dama jum, kii Aboubacar moom moo nekkoon xalifa bi, mais Omar dafa def proposition Aboubacar, mu def ko proposition di ka si sonju, di ka si sonju, di ka si wax ba keroog Aboubacar daa di ànd ak proposition wu Omar. Kon kay mbir bi mooy léegi foofu amatul léegi wute bu fa am.
Foofu amatul wute.
Non, laajuma loolu de. Man li may laaj mooy sunna xulafa, sunna Aboubacar moom xaaratu sun.
Léegi day dugg nag loolu moo
Li ma laaj mooy sunna xalifa bi, ndax warees na koo teggi? Ndax sunna Aboubacar moom mooy du ma def lu yonent bi defut. Maanaam moom dañoo ñëw changé sunnaam moom mu d'accord. Maa waxuma.
Abu Asiya, julli jot na, julli jot na, julli jot na.
Waaw, non non non. Lii mooy lan booy yéen heure julli heure
Nasir non non Nasir.
Lu tax xaafis heure julli lay.
Yow booy julli, julli ji rek, bàyyi ko moom mu nekk débat.
Xaar leen tuuti, may leen ma. Dafa am benn affaire bu américain yi doon tuddee opération de sauvetage ci seen pilote bi nga xamante ne moom la iranien yi doon waaj a jàpp. Loolu la Nasir ñëwoon pour defal Abu Asiya ni opération de sauvetage la. Continuer leen.
Ah, allahu akbar. Léegi dama ne
Non, la base du opération de sauvetage sax de, parce que incha allah moom voilà, amul amul Ishkal si mbir mi.
Da ngay dem. Léegi dama ne xam nga sunna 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 Aboubacar, sunna Aboubacar mooy du ma def lu yonent bi defut.
Non, man maa ngi fi incha allah ba si kanam. Li
Maanaam Aboubacar sunna bi mu adopté woon mooy nan laay defee lu yonent bi defut. Moom dañoo ñëw génn ko ci sunnaam, yóbbu ko ci leneen, convaincre ko ci. Waaw, xam nga lu gën a garaaw lañ def, maanaam wax saxaaba yi yëpp yëmatuñ ci topp sunna.
Waaw, loolu laa lay expliquer nii de loolu.
Waaw, xaaral tuuti.
Non, waa léegi loolu laa lay wax nii.
Ma laaj, damay préciser laaj bi, maanaam ndax buñ toppoon sunna Aboubacar duñ ko bàyyi ca lee ñu koy convaincre ngir mu bàyyi sunnaam, topp leen ci loo xam ne ni moom du sunnaam, parce que sunnaam moom li mu wax dafa leer: nan laay defee lu yonent bu defut. Léegi moom dañ koo convaincre ba bàyyiloo ko sunnaam moom ci boppam. Loolu laa lay laaj, ndax ab maanaam saxaaba sañ naa convaincre ab xalifa mu ne lii mooy sama direction, sama yoon, du ma def lu yonent bi defut, ñu weñ loxoom di ko ci topp, di ko ci topp, falam yazal wala falam azal.
Non. Non, mais bul, non, mais bul non, mais bul déformer kàddu yi.
ara
Yow da nga ne ñu wañ loxoom, ñu wañ loxoom day day tettale maanaam dañ koo contraindre si mbir bi te fekk Non, waa mais loolu falam azal urajion, ndax loolu lay tettale si arab?
Waa falam azal uraaji'uhu lu muy lu muy tekki?
Ndax day tettale dafa wañ loxoom? Wañ loxoom kay mooy maanaam yow dañ la Dañ la imposer mbir bi.
Déedéet, weñ loxo baatu olof la rek. Maanaam ma ngi tekki convaincre ko rek, mooy convaincre rek.
Non, déedéet. Déedéet ba fii, non, attention fii, non, déedéet.
Xam nga weñ weñ loxo Maanaam istiaara la rek.
Déedéet. Non, fii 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 bépp Non, mais bépp baat bu ñuy jëfandikoo fii daf fi am solo.
Xam nga nit du ñëw jàpp sa loxo bii di ko weñ. Yéen bàyyi leen li ngeen dégg mbir mi du aqiqa bi de, dama ko istiaara la.
Boo ñëwee wañ loxo.
Xam nga loxo mooy jàpp sa loxo bi pincé ko nar koo damm.
Non, déedéet, déedéet. Déedéet, waa kon bul jëfan.
Li ma ci jublu mooy convaincre ko rek.
Parce que yow da nga ne waa jeex na tàkk. Yow si sa bopp wax nga ko, daf ko convaincre. Léegi moom bu demee ba ne
Waaye léegi ab maam, léegi nan la saxaaba di nekkee ci sunnaam?
sharahallahu.
Sama laaj bi bul werantee. Sama laaj bi mooy nan la saxaaba, man nan la xalifa bi ne man sama sunna mooy du ma def lu yonent bi defut. Loolu mooy sunna Aboubacar, du ma def lu yonent bi defut. Ñu fekk ko ci sunnaam jooju, waroon ko cee topp ndax loolu la yonent bi digle.
Waa non, yow xam nga xam nga yow xam yow xam nga luy sa problème.
Waaw, bàyyi ma ma eggale sama laaj bi.
Yow da nga bëgg a jaf. Non, defal naa nga. Yow li nga xam nga lan mooy sa problème, da nga bëgg a jafandu ci waxu Aboubacar radiyallahu anhu.
Laaj la de, laaj su ma paree nga tontu.
Waa léegi loolu laa lay tontu, dama ne loolu nga wax noonu Dëgg la.
Non, da ngay bàyyi ba ma préciser laaj bi.
Waa baax na, yeggalil kon, yeggalil.
Dama ne Seydina Aboubacar su maanaam sunnaam, yoonam mooy du ma def lu yonent bi defut. Léegi moom yoonam woowu mu adopté woon.
Waxul lool de. Waxul waxul lool.
Moom moo ko wax de.
Waxul lool.
Waaye kayfa af'alu shay'an lam yaf'alhu rasulullahi mooy la nan laay defee lu yonent bi defut.
Naka laay def? Waaye Omar moom dafa ne naka laay defee li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko.
Léegi moom waa xaaral, sama laaj bi laa lay leeralal nii. Maanaam loolu kon moom loolu mooy gëm-gëmam, mooy sunnaam. Loolu lañ saxaaba yépp loolu lañ ko waroon a fekk. Ah, xalifa bi dak nee na du def lu yonent bi defut, te yonent bi waxoon nañu topp li xalifa bi def. Kon li gën mooy ñu bàyyi lépp ñun suñ xalaat bii ñu am. Xalifa bi amut xalaat boobu, te xalifa bi moom lañ ñu waxoon ñu topp sunnaam, te sunnaam mooy du def lu yonent bi defut. Mais yemuñ ci ñoom, defuñ loola de, dañoo ñëw naan ko bàyyi li nga nekk, ñëw ci li ñu nekk, lii mooy lu baax li, huwa wallaahi xayrun, huwa wallaahi xayrun, di ko ci sonal, di ko ci sonal, di ko ci sonal.
Salaamaaleykum Cheikh Baye, ñu ñaanalante wala ñu bàyyi kii bi continuer? Mouhamed Brésil, ñu ñaanalante waajal julli wala?
Bàyyi ñi débat, ñu débat rek.
De dama koy laaj
Ah, d'accord. Continuer.
Non, kuy julli ji mën ngaa dem, kuy julli ji dem rek.
laaj bi. Su ma ci tontoo léegi, man bu ma indil ay kii, dama ne la Aboubacar yoonam, sunnaam mooy du def. Nee na nan laay defee lu yonent bi defut.
Ma ne Xalilu
Benn Seydina Umar mi nga xam ne du xalifa, waroon koo topp ci sunnaam soosu, moo ñëw dévier ko ci sunnaam soosu.
Non, defal na defal non si Si waa léegi si loolu laa lay tontu de.
Kon moom toppatut sunna yonent bi, day dévier xalifa ci sunnaam.
Déggoo li ma wax, da nga ne Non, déedéet, déedéet, bul gis nga xolo, xam nga li ngay def nii déformer ay propos la de, parce que nañu maandu tuuti.
Ban propos laa déformé?
Moom connexion bi ci boppam da koo mere.
Allo, allo.
Sama kuréel gi sax Dam.
Allo. Non, dama ne dama ne
Moom la xadis bi wax.
Dégguma, dégguma.
Sa connexion bi doo xool fu baax nga kii ko, doo taxaw fu baax dooti connexion bi baax. Débat bi gën a foofu ci àdduna moo ngi nii.
Aboubacar.
Damay ñëw dem sax.
Waaw, allo, allo.
Man xaw ma Débat yi de débat mbëkkante laa xam.
Aboubacar, yaa ngi may dégg? Aboubacar, yaa ngi may dégg?
Waaw, mais yéen, c'est que man su ma commencé day am ñeneen ñuy dugg après di jéem a indi yeneen wax duñ ma bàyyi sax.
Non, sa réseau bi mooy dagg entre temps da ngay toog lu yàgg duñ la gis, duñ la dégg.
Xaaral, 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 modérateur bu leen yégal kenn. Man su ma sañoon ngeen bàyyi ko menn moom képp si kaw ak Xalilu Rahman.
Non.
Fekkee kenn mën ko modéré, man ma modéré ko sama bopp.
Non, parce que
Parce que fi ne
Bàyyil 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 ma modéré. Xam nga sànq dama doon modéré, ñu naan da ngay da ngay da ngay coupé waa ji, da ngay coupé waa ji.
ma xam ba Ba non, ba mi modéré leen, ba mi modéré leen, ba mi modéré leen.
D'accord. Bismillah, bismillah, bismillah.
Jàppale seen ñëpp léegi na ñëpp wàcc rek, na ñëpp wàcc. Seydou Diaby, maa ngi jégalu, ñëpp wàcc rek, ma modéré leen, xaaral. Léegi kii bi leer na, Abo Asim, sa kii bi leer na, Abo Asiya, Abo Asiya.
Ah.
Ibra Fall, yaa may dégg?
Bu baax a baax.
Waa léegi leer, waa leer na, waa leer na, waa léegi. Léegi man continuer.
Léegi Abo Asiya, da ngay fexe sa connexion bi, waa xaar, xaar, da ngay fexe sa connexion bi ni mu leeree. Léegi Léegi bismillah, li ne Ibra Faati, léegi li ne Ibra Faati laaj, léegi laaj bi mooy bi ñuy ñëw dajale alquran pour mu leer, noonu laa ko joxee Ibra Faati.
Waa allo, yéen a ngi may dégg?
Omar mu Xataab moo ko ñëw wax ko Aboubacar, te booba Aboubacar mu nekk si xalifa gi, xilaafa gi, te comme yenn salaa na ñu roy sunnay xilaaf xalifa yi. Omar ibn Xataab, Aboubacar daan ko nan laay defee loo xam ne yoon salaa defu ko. Aboubacar nee na Omar di ko si topp, di ko si topp ba mu nangu. Bi Aboubacar di wax ko Zeydi, Zeydi daf leen ko man nan laay nan ngeen defee yow ak Omar loo xam ne yoon salaa defu ko. Li mu laaj mooy su fekkee jom gëmo saxaaba yi xamoon na ni sunnay xulafaa moog sunna yenn salaa benn la, su ko Aboubacar digal lu si teg dara day ñëw def ko, du ko incarné naa ko lan nga tax nga def lii ak laa, day ñëw def ko ci saase. Loolu mooy laajam, lan moo tax saxaaba yi ñoom seen gis-gis lànk première bi ni ko nan lañ koy defee, mais da leen a convaincre doo ko nu ko def. Lii la la laaj. Léegi jël 5000 nga tontu ko mu leer.
Waa loolu laa koy wax nii, dama ko ne moom Seydina Aboubacar radiyallahu anhu, maanaam bi ko Omar proposé loolu, maanaam moom dakaa laaj ma ne ko naka laay defee li nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. Loolu mooy loolu moo nekkoon gisinam, loolu mooy maanaam loolu la tontu Omar radiyallahu anhu. Waaye Omar da ko proposé di ko di insister ci mbir mi, di insister ba keroog Aboubacar nangu proposition wu Omar. Léegi loolu Aboubacar moom mujjee na rejoindre Omar ci gisinam boobu noonu pour dajale Quran radiyallahu anhu. Adi léegi bi mu propose, bi mu nangoo gisin boobu noonu, loolu mooy finalement maanaam lépp loo xam ni nekkoon na contrainte wala restriction, donc loolu teggeeku na, teggeeku na. Léegi nag moom bi mu demee propos ak yeneen saxaaba yi bañ ko nangoo, kon loolu mooy léegi foofu amatul wuute bu fa am ci biir saxaaba yi. Tey jii maanaam bu doon amoon na yeneen saxaaba yu taxaw ñu ne ñoom gisuñu loolu, tee fi ñu tee, kon foofu mën nañu wax ni dina am tanaazu, dina am maanaam xëccoo seen biir. Waaye lii wane ni ñoom ñëpp ànd nañ si mooy kon loolu ñoom ñëpp dëppoo nañ si mbir boobu noonu, ñoom ñëpp dëppoo nañ si mbir boobu. Kon loolu day daal di nekk loo xam ni lu sax la, loo xam ni mën nañ ko def. Donc loolu Aboubacar moom mujjee na am gisinam boobu, moo tax finalement day dugg ci waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom moo wax aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rachidin al mahdiyin. Segam abu si xilaafa Aboubacar lañ ko def, kon day dugg ci kàddu yonante bi sallallahu alayhi wasallam aleykum bi sunnati.
Tontu bi leer na. Ibra Faati, dégg nga li mu wax léegi?
Léegi waaw, xam nga Li may leeral foofu mooy kon xalifa moom dañ koo teggiloo sunnaam, parce que sunna xalifa yoo mooy yoonu xalifa bi, yoonu Aboubacar mooy nan laay defee lu yonent bi defut.
Jël say 5000.
Loolu question rhétorique la, lo nekkut question bu ñuy tontoo.
Mooy comme hal yastawi lazina yaxlamuna wallazina laa yaxlamun. Xam nga kooku laajut pour ñu tontu ko, day xamle ne ñi yem ak ñi yemut. Kii lim loolu mu wax moom da cee bëgg a saxal ne du def lu yonent bi defut. Moom loolu mooy sunnaam moom. Ñu waroon koo topp ci sunna soose. Déglul bu baax li may wax. Maanaam Abu Bakar lim bu dee yow mooy aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dégg sama sunna wa sunnatil xulafaa yi ak sunna xalifa. Xalifa bi taxaw ne lii laay def, mooy du ma def lu yonent bi defut. Ay nit waroon ne ah ñun kat ñoom asam wa taaxa rek lañ war a am, mooy dégg ak jëfe. Dégg ak jëfe mooy Aboubacar nee du def lu yonent bi defut, kon ñun tamit duñ def lu yonent bi defut. Waaye ñoom gisee wuñ noonu, dañ ne ko lii lu baax la. Waxuñ ko sa yow sa xalaat baax na de, ñun liñ la wax mooy lu baax li. Abu Ase nag il faut nga d'accord ma li wax nag, maanaam ñoom dañ ne ko ñun liñ la wax mooy li baax. Ñoom Omar
Déedéet, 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 déedéet. Xam nga boo waxee loolu da ngay déformé waat kàddu yi. Maanaam newuñu ko yow sa gisin baaxul, ñun suñu gisin moo baax.
sama temps la.
Waxuñu ko loolu ba léegi de.
Abu Asia Abu Asia, bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane. Abu Asia, bàyyi ko mu daane.
Waaw, maa koy Waaw, naa ko bàyyi mu daaneel waaw.
C'est xaay waaye sëñ bi xool leen nit ku taxaw ne du ma def lu yonent bi defut.
Non, déedéet, Déedéet, déedéet. Xam nga yow fi mu ne nii gymnastique intellectuelle nga nekk di def nii.
Abu Asia, bàyyi ko, Abu Asia, bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane temps am.
Moo tax waxaabis mënut a muñ kàddu. Gis nga fi ngay wax ni li ngay wax mënoon naa wax ay gymnastique ngay def yow. Man mais waxuma la loolu. Dama ne saay xool ko ubbaat na micro bi. Dama ne Seydina Aboubacar dafa taxaw ci benn position. Position boobu mu taxaw, Omar taxawu ca position boobu, te kii mooy xalifa. Yaa waxoon ñu topp xalifa bi. Omar topput xalifa bi ci position am, mais da koo génne ci position am, indi ko ci position moom. Sëñ bi loolu kon du aleykum bi sunnati. Loolu moom nekkut aleykum bi sunnati, parce que aleykum bi sunnati mooy Aboubacar bu ne lii laay def, du ma def lu yonent defut, dañ ko war a ranger wu ci moom, dégg ndigal, topp ndigal. Loolu mooy aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa ir rachidina al mahdiyina min ba'di. Lu ko mooy leneen loo def, def nga sa xalaatu bopp. Mooy sa xalaatu bopp mooy convaincre xalifa bi ba mu bàyyi moom yoonam, ñëw fekk si la ci sa yoon, nga ne ko huwa wallahi xayrun, lii ma lay wax nii mooy lu baax. Huwa day moom wallahi maa ngi gën ci Yàlla xayrun aw yiw la. Maanaam li yonent bi defutoon, Aboubacar jaaxle ci ne nan la koy defee. Aw nit a ko convaincre ne ko lii lu baax la. Ba pare maanaam bu doon nañ ko convaincre tey mu nangu, mais dane Omar dañut di ma ci wax. Falam yazal Omaru yuraajihu nii fiihi hatta sharaha Allahu li dalika sadri. Maanaam Omar dañut di ko ko wax, di ko ko wax, di ko ko wax. Kon kay maanaam da bu ko ko waxoon benn yoon mu nangu, du fa nekk di ko ko waxaat. Kon moom sa waay bañoon na. Kon sunna moom mooy d'accord ma, mais ñi war a topp sunna xalifa boobu ñoom it d'accorduñ, parce que buñ d'accordoon dañuy dem ranger wu ci moom, mais dañoo dem naan ko lii mooy li baax, lii mooy li baax, lii mooy lu baax, ba mu wàcc moom sunnaam, ñëw topp leen ñoom ci seen yoon. Ñoom duñ xalifa yi de, bul fàtte loolu. Maanaam xalifa bi moo bàyyi sunnaam dem topp sunna Sidna Omar mi nga xam ne du xalifa. Xam nga li ma la wax leer na nañ, parce que xalifa moom moo war a tracé yoon wi ñu jaar ci, mais moom moo bàyyi yoon wi lim pasoon dem topp pas-pasu jàmbur. Mooy lii lu baax la, lii lu baax la. Kan moo ko saxal? Du xalifa bee ko saxal de, Omar a ko saxal, di ko ci convaincre ba mu fekk ko ci. Lii laa la wax ne mooy li tax lii ak sos la, mënta dugg ci sunnatil xulafaa, parce que bu doon da ci dugg, xalifa bi ci boppam moo koy décider. Moom gis na xeex bi, parce que moo yebale ñu xeexi Yamaama, dem xeexi Musaylima. Moom biñ dikkee mënoon nañ ne ko ah ñiy jàng alxuraan kat ña ngi dee rek, ña ngi dee rek, ña mbaa alxuraan ñu dikki mu ne acca kon dajale leen ko. Mais moom waxuñ ko loolu, dana ko gis naa ne dañoo war a dajal alxuraan. Benn waaye ñëw wax ko xalifa bi, moom mu neen ko nan laay defee lu yonent bi defut. Moom bañ ko ko waxee moom da cee set wecc, ñu ko ci convaincre mu bàyyi moom sunnaam. Xam nga lii répétition lay jur rek. Damaa bëgg nga ne ma Abu Bakar débéem, maanaam ca tàmbali ba aw yoonam sunnaam moo nekkoon dajale alxuraan wala déedéet? Te maanaam bu dee sunnaam mooy dajale alxuraan, kon saxaaba yi dañ ko cay fekk, wala Abu Bakar sunnaam moo nekkoon du def mukk lu yonent bi defut. Te kon loola bu dee aleykum bi sunnati dañ ko waroon a fekk si ca loola. Ginnaaw fekk si wuñ ko ci nag, kon ñoom gëmuñ ne sunnatul xulafaaw mooy loo xam ne nii nag saxaaba bi da koo wax rek ñoo aca dañ koy dégg na noonu, mais ñoom dañ ko ci dañ naan ko lii am na proposition bu gën. Proposition bi gën mooy bii ñu la wax, te boobu lañ def ñoom. Moom mu fekk si leen ca booba, kon moom bàyyi na yoonam ñëw fekk nit ñi ci seen xalaat. Yaakaar naa li ma wax leer na de, kii Mohamed.
Léegi day wax ci leen léegi pour ñu gën a avancer, comme ci bi daal affaire bi départ woon, maa commencé moom. Léegi Abu Asiya yaa war a ñëwaat.
Léegi ndax xam nga ban benn saxaab boo xam ne sos na bidaa, Abu Asiya, ginnaaw yonent Yàlla xam saxaab bu def bidaa, Abu Asiya?
Waaw. Mais man tontooguma si li mu si réponse bi mu tontu de, parce que
Waa léegi tontu léegi, d'accord, tontu après nga yóbbaale laaj boobu, dégg nga, jëlal 5 minutes.
Waa débat, parce que moom li mu wax nii, maanaam moom dafa ne waaw, dëgg la ni que moom amul woon gisin boobu Aboubacar radiyallahu anhu. Naam, loolu d'accord na si comme xadis bi ni mu ñëwee, maanaam Aboubacar radiyallahu anhu dafa ne kayfa afalu ma lam yafaluhu nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu ñu fàtte ni moom taxawul ci position wam képp bañ ne lii du fi amee. Bu doon loolu amoon na, man mën naa d'accord kon, waaye loolu amul. Maanaam Aboubacar radiyallahu anhu taxawul fi mu taxaw rek ne lii du fi amee, déedéet. Moom Omar radiyallahu anhu amoon na gisin, léegi mu ñëw nag proposé ko gisinam. Loolu est-ce que tekki na ni maanaam dañ ko imposer benn mbir? Déedéet, tekkiwul si duñ ko déggee noonu. Duñu déggee ni moom Omar da ko imposer mbir. Dafa ne falam yazal yu raji on nii, mooy maanaam mu ma koy proposé, di ma ko proposé, xatta sharahallahu li zalika sadri, mooy ba keroog Yàlla ubbil ma si sama dënn, mooy nangu naa ko, je suis après am naa, d'accord naa si. Bu doon phrase bi ñëwul woon sax, man mën naa d'accord si say kàddu, mooy maanaam mën naa ne ni dañ ko imposer. Mais dafa ne Omar da ko di ko proposé, di ko proposé ba keroog Yàlla ubbil ko si dënnam, mooy maanaam après mu nangu ko, d'accord si, ànd si. Donc loolu kon moom argument yi mu teg fii yëpp day daanu, parce que tey jii nii maanaam kenn imposé wu ko. Moom dafa laajte naka laay defee loo xam ni yonante bi sallallahu alayhi wasallam defu ko, mais Omar proposé ko, maanaam falam yazal yu raji on yi, mu ma koy proposé, di ma ko proposé, xatta ba keroog Yàlla ubbil ma si sama dënn, mooy maanaam ma dem ba d'accord si, ànd seeg moom, nangu ko. Kon loolu mooy maanaam xalifa bi, yaani Aboubacar radiyallahu anhu, moom dafa mujjee d'accord complètement si mbir boobu noonu. Comprendre nga? Bi ñu demee tamit ci ñeneen yi, kazalika, ñoom tam ñu leen koy wax xatta sharahallahu sadrahum, ba keroog Yàlla ubbi seen dënn si mbir boobu. Léegi nag ci xilaafaam ñu daal di digal pour ñu daal di boole Quran, ñu daal di digal pour ñu dajale Quran. Donc loolu kay mooy moom loolu ci sunnaam la bokk, parce que moom après mujjee na ànd si mbir bi ba digal pour ñu dajale Quran bi ci xilaafam. Donc loolu si loolu laay wax ni donc loolu day dugg ci aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa, ndaxte moom ci xilaafam ci la ñu dajale Quran bi, te moom kenn dajalewu ko, te fekk dañ ko def contre moom bëgg-bëggam de, dañ ko dajale te fekk moom da see ànd carrément ak Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ak ñeneen ñi. Donc ci xilaafam fa la ñu dajale Quran bi, moom mu ànd si, mu digle pour ñu dajale ko. Donc loolu laay wax ni day dugg ci waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa. Li may wax encore une fois mooy
Léegi Asia, maanaam Zeyd bi ko Aboubacar waxee, lan moo tax moom it nanguwut Aboubacar di ko ci convaincre, di ko ci convaincre, maanaam nanguwut ci saase ne ah, xalifa bi wax na ma lii, mais dane falam azal uraajihu, dan Aboubacar ci boppam moo doon convaincre beneen saxaaba pour mu nangu, te moom mooy xalifa bi. Léegi loolu noo koy gisee? Moom xanaa saxaaba boobu daa weddi aleykum bi sunnati?
Weddiwu ko, mais daka nangu, daka nangu.
Déedéet, dane falam Azal uraajihu hatta sharaha lahu sadri lillazi sharaha lahu sadra Abi Bakrin Omar.
Non. Waaw, loolu laa lay wax ni léegi partie boobu foo koy def, maanaam li mujj li mujjee ñëw si xadis bi.
Non, avant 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 Maanaam avant muy avant Yàlla di ubbi dënnam, maanaam diggante boobu dafa bañoon, dane falam yezal, dañuñ, maanaam kon ab répétition la.
Non, defal naa ko Loolu du bañ de, déedéet, du bañ de. Xam nga lii laay waxati, lii laay waxati.
Xam nga bu doon dafa nangu ci directement, du fa nekk di ko uraajihu, maanaam falam yezal uraajihu, dañu di ma ko wax, di ma ko waxaat di
Xam Loolu daka ko doon daka ko doon proposé, daka ko doon proposé. Léegi proposition boobu
Waaw, mo ba est-ce que daa d'accord ci saase?
D'accordul si saa si, naam.
Waaw.
Da ko doon proposé, mais
Léegi est-ce que saxaaba amiral mominin sañ na laa digal dara, d'accord ci saase, ngay taxaw di xaar Yàlla ubbi ci sa dënn nga doog a d'accord? Te yonent bi ne aleykum bi sunnati.
Moom dafa amoon gisin.
Waaw, kon kay aleykum bi sunnati, kon ku nekk am na ci sa gisin, mais yow da nga ne aleykum bi sunnati lu mooy bu saxaaba yi defee rek, bu xalifa bi defee, maanaam day dugg ci loolu. Te saxaaba yi gisee wuñ noonu. Ñoom bu leen xalifa bi waxee, ñoom dañuy taxaw ba am ba Yàlla ubbi ci seen dënn wala mu convaincre leen. Su leen convaincre toon, duñ d'accord.
Non, loolu laa lay wax ni dama ne moom da leen ko proposé, mais ñoom bañuñu.
Xam nga tey jii nii maanaam loolu da yow tey jii da ngay jouer ak mooy ñoom bañuñu.
Waaye déedéet, dañoo bañ, da leen a convaincre après.
Tey jii ñoom
Xam nga bañ yow fi mu ne nii soo ne ma woon kaa ñu ànd kaa ñu ànd sama kër, ma ne la déw ma, nga topp naan ma ay waay kaa ñu dem nanga ma nga fa, mais commencement bi damaa bañoon.
Non, defal naa, defal naa, non, non. Non, defal
Après nag
Non, xam nga tey jii waaw, voilà, xam nga yow yow si sa bopp wax.
léegi bu doon damaa déggee, bu doon damaa dégg, bu dee damaa déggoon ci wax yonent bi mu ne ma lu la Asiya wax dénk naa la ay waxam, bu boobaa boo ne ma nañ dem, dama naan i yonent bi waxoon na ma Asiya nee na lu ma wax damay jug si saasa, du ma am leneen lu ma ci teg. Mais man damaa jël sama position ne du ma def lii, yow nga ñëwaat nag di ma tegal yeneen kii di ma neexal.
Mais loolu Waaw, léegi Loolu li ma lay laaj mooy loolu est-ce que dafa d'accord ak tey jii maanaam ma am benn gisin si njëlbeen mi, man mën naa ne ni ah man de nii laa gisee woon mbir bi, mais comme segam yow convaincre nga ma ba ma mujjee d'accord ci loolu kay, maanaam tekkiwul ni maanaam mbir boobu man ànduma seeg yow.
Maanaam kon sunna xulafa am na, maanaam bu neexee saxaaba mu am ci gisinam bañ a d'accord ak moom, te yonent bi wax na aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa.
Du loolu la ñuy déggee si xadis bi de, loolu yow yaa ko wax.
De dama laa laaj ndax comme saxaaba.
Léegi Léegi comme Ibra Faati, comme Asia moom dafa saxal ni loolu du bidaa, sunna la. Léegi Abu Asiya, ndax xam nga benn saxaab boo xam ne jëf na bidaa wala saxaab yi saxal ni ñoom def na bidaa?
Waa léegi mën nañ kii, mën nañ def tawaquf tuuti, après dem kii, dem julli ñëwaat incha Allah.
Waaw, dama la bëgg laaj laaj bii rek, dama la bëgg laaj laaj bii rek pare.
Nañ jeexal lii rek dem, ndax parce que yow moom sa débat daa xorom lool.
Laaj Laaj bii rek laa la bëgg a laaj léegi pour mu gaaw jeex. Léegi ndax xam nga benn saxaaba yi boo xam ne moom def na bidaa wala saxaaba yi ñoom daaw ñu def bidaa?
Déedéet, daaw ñu def bidaa.
Wala saxaaba daaw ñu def bidaa, kon amul benn saxaaba bu def bidaa. Ibra Faati leer, Ibra Faati, yow ndax xam nga benn saxaaba bu def bidaa wala saxaaba bu def bidaa?
Waa léegi mën naa am tawaq, mën naa dem julli ji ñëwaat.
Xam naa ay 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 Waaye déedéet, da ngay li
Waa léegi après
Waa léegi non, Abu Asiya xaar, Abu Asiya xaar, Abu Asiya xaar, Abu Asiya nee na amul benn saxaaba bu def bidaa, daawuñu def bidaa.
may wax yow la laa concerné.
Ibra Faati, da nga xam saxaaba bu def bidaa yow?
Xam naa ay saxaaba yu def bidaa.
Kon nag day leer, kon nag yow yaa njëkk a wax, ndax yow yaa ne xam nga ay saxaaba yi def bidaa, moom nee na xamul. Comme xamul te amul, lu amul kenn mënu koo indi. Yow mi ni am na nag yaa ko indi, yaa njëkk kon def na yow yaa ne am na, loolu moo di maanute.
Très bien.
Ñëwal jël cinq mi ngir ñëwal ba xam ban saxaaba moo fi def bidaa.
Waaw, première bidaa mooy dañoo jëlee ci Jaabir ibn Samura, mu ne yonent bi.
Salaamaaleykum. Waa kii, xaaral, defal nànk rek mbokk mi, dama bëgg a julli ji ñëwaat. Loolu kay mën naa dem julli ñëwaat, après yow nga développé li ngay développé, ma déglu la, après ma tontu la.
Ku baax.
Su ma jullee ba pare kay yow nga développé li ngay développé, après man ma tontu la ci loolu.
Waaw. Kañ ngay ñëwaat? Fii ak ñaata minute? Fii ak ñaata minute?
Non, ah.
Mais yaakaar naa du wàcc, da ngay toog si kaw, n'est-ce pas?
Yow dama mën a Non, damay julli ñëwaat.
Da ngay wàcc wala da ngay taxaw?
Waaw, mais téléphone da koy bàyyi si kaw laa mu nekk si kaw nii laa.
Waa, dama koy bàyyi fii, waaw, dama koy bàyyi
Comme ni defoon sax. Waaw, bàyyi ko, ok, d'accord, comme ni def moom, bu dee dina ñëwaat, dina ñëwaat. Sànq même defoon na ko, daa dem ñëwaat. Léegi mën ngaa dem julli ñëwaat, mais yëgal gars yi en attendant ñu commenté ba kare ngay ñëwaat. Man mi sama julli waale en attendant 2 heures.
Yégalal gaa yi kon.
Léegi gars yi yéeg. Léegi fii nii mooy ubbi bunt bi quoi, parce que fekkee yow sax am nga saxaabu def bidaa, moom nee na amul benn saxaabu def bidaa. Léegi dina leer. Gars yi ku bëgg a yéeg mën ngaa def demande. Yéen ñi ma wàccee woon naa si yow, wóor naa la yàqkat pire nga yow naa si. Jërul on de, yàqkat pire nga quoi.
Ah déet, non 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 non, Mouhamad nag wax dëgg Yàlla kii mënul di débat, ñaar nekk ci kaw, ku nekk di laaj côté bee, kee di laaj côté bële, loolu day metti ci moom. Kenn rek doy na, comme ni nga mujjee def nii moo baax, nii moom baax na. Ibra Faati moom yi muy wax moom yu neex a tontu la, xam naa sa waay daa miinul débat rek, waaye wax dëgg Yàlla.
Waaye yow yaa fi sóori Ibra Faati ab débat, looy xaar? Léegi ñu tëgg ko suba wala guddi.
Non, mais mi ngi ci débat yi sax moom koy, bu bëggee point bi ñu waxtaan ci, mais nag du doon léegi moom.
Guddi.
Guddi mën na nekk.
Pare nga guddi wala suba?
Maanaam bidaa bu rafet quoi.
Waaw.
Parce que loolu mooy débat quoi. Débat du non damay indi kii après layal ko, non non, débat mooy dañuy waxtaan ci benn point rek. Bidaa bu rafet ndax am na ci diineem, amul ci diine, fan la ko yonent bi jàngale?
Ma ne pare nga suba wala guddi? Pare nga suba wala guddi?
Guddi kay. Guddi laa pare, guddi laa pare.
Ibra Faati, yaa ngi dégg naa Ibra Faati.
Ibra Faati Isa du day julli moom tamit.
Mais xaaral dem julli ca bala ñu may jullee.
Waaye na dajale yi muy wax ay bidaa yëpp na ko indi, ma dajji ko. Yi muy wax ay bidaa yëpp na ko indi, ma dajji ko, wan ko ni yooyu ngay wax bidaa yëpp dara du ci bidaa, wan ko ni bidaa bu rafet amul ci diine ji. Bii mu doon wax léegi nag moo ci gën a doye di moom, maanaam bii jamul quran ji moo ci gën a doye di.
Dama julle jamono Quran bi sa yoon nekk ci, bul si commentaire.
Non, jamul quran bi kay jeex na, mën nañ cee commentaire, maanaam jamul quran bu fekkee ni
Sëriñ Saliou. Non commentaire lu non, bu si commentaire, bu si commentaire, bàyyi ko noonu. Bu si commentaire jeexul, bu si commentaire. Serigne Saliou, bu mu si commentaire rek.
Nañ def deuxième round kay, man ak Nasir ci biddaa incha Allah. Loolu kay laa bëggoon a wax Mouhamed, noppi naa de. Ginnaaw loolu nag maa ngi leen di nuyu.
Xaar ne gars yi daanee kay. D'accord, léegi bu gars yi bu ñaar ñee paree kay amul problème. Naa si comme
Waaw, bu dee ñemee nga rek incha Allah, bu dee ñemee nga rek ñu débattre ci biddaa Nasir incha Allah.
Serigne Sall, débat ma ak yow. Man
Non, dañuy laayante biir ndax man damaa bàyyi débat, dañuy laayante biir, man damaa bàyyi débat.
Non, man laayante wu ma, man ay laayante biir yi daf maa indiwul ci TikTok bi. TikTok bi xuloo xeex moo ma fi indi. Kuy laayante biir nga taal sa laayante biir. Man xuloo xeex moo ma fi indi.
Yow caaxaan képp nga nekk yow. Nasir day bàyyi ba suñu borom xam-xam yi wax ba pare ñu naan ay ma dajji lépp. Boo dajjee lépp ma defar, ma tabaxaat lépp, maa la ëppoon jot fopp, tëj sama place bi ñëw débattre ak yow ak naan
ba mu ñëw fi naa ay jamul Quran, ay jamul Quran bi daal la rek la mooy la jamul Quran nga naan bi daal loo xam saxaaba yëpp ci dëppoo nekk sunna xulafa, nga naan nan la nekkee sunna, la mooy nan la nekkee sunna xulafa, xulafa yi ñoo ko def kay.
Wali raadahum turran wali karramal janba.
Mohamed.
La saniya alxannaanu min kaydi
Mohamed daa mel daa génn de. Sëñ Saliou, maa lay nuyu bu baax.
Wasaara kanaaril xulli fi bahri ma yomba. Waa kay, salaamaaleykum.
Sëñ Saliou.
Karim, maa ngi lay bëgge ba am nga jàmm.
Waaw, xanaa ma profité balaa Mohamed di ñëw, ma am lu ma la loo xam ne bëggoon naa la ko wax sax man de.
Xaaratul.
Mooy ma ne mooy li nga xam ne gars yi ñu ngi lay propagande pour bëgg laa yóbbu ci seen YouTube yooyu noonu. Xaw ma débat wu seen kër la, xaw ma débat loolu moom d'accord ma ci wax dëgg Yàlla, man nag sa soppe laa. Mooy ay nit yoo xam ne dañoo yor benn seen YouTube bu ñu bëgg a may doole rek bëgg koo jaar ci yow, loolu moom bu ko nangu ak lu ñu la mën a fay nag, donte dañuy jël journée bi nga war na am ñaari fan jox la ko sax, bu ko def, parce que loolu ci xeetu propagande la rek.
Ñaaw na xalaat de.
Waaw, parce que loolu ci xeetu propagande la daal, maanaam ay seen YouTube yoo xam ne dañ ko bëgg a amal.
Non, ñoom duñ ma fay sax Karim. Karim, ñoom duñ ma fay sax.
Waaw.
Ñoom duñ ma fay, buñ ma mënoon a fay sama journée bi mais am, mais ñoom duñ ma fay. Waxaa bisa du joxe juróom bay joxe 75 000.
Gars yi kenn fayu la, kenn fayu la, Sëñ Saliou, kenn fayu, ñun dañ laa
25 francs
Xam nga tey Xam nga tey sëñ Saliou, man su ma déggoon yaa ngi ci seen YouTube boobu, dama ñëw seetaan si la.
soxlawul sax.
Waaw.
Te jàpp naa ne mën naa am sax ma jaare fa di suivre seen boobu noonu. Kon xeetu propagande la daal, xeetu propagande la boo xam ne.
Mais sa waay nag juum nga de, juum nga benn côté de.
Non, Nasir, déglu ma wax la tuuti rek. Xam nga jàpp naa ne Jàpp naa ne débat yi ëpp importance wala yi ñu gën a xam tama koy seetaanaat ci Irada wala yeneen yi nga xam ne YouTube laay dem seetaanaat ko, ci TikTok bi lay amee.
Waaw, waxal ba pare, waxal ba pare, ma wax la ni juum nga.
Ci TikTok bi lay amee. Par exemple seen YouTube yi nga xam ne ñoo fi nekk di wax ci yenn yi nii, ñun ñu leen suivre ci, parce que accessibilité bi ci TikTok la gën a nekk que YouTube. Nit ñi dem di suivre YouTube. Xam nga man TikTok mën naa di déglu débat bii nii, fay sama écran téléphone, dugal ko sama poche, continuer di déglu wax bi quoi, continuer di ko déglu fii suba ba ngoon di liggéey. Mais YouTube sama écran téléphone day tàkk quoi, maanaam munuma boole liggéey ak di seetaan YouTube, munul nekk. Comme nga fi ma bëgg a wax, sëñ Saliou, mooy jàpp naa ne mën a am ci seen
Waaw, yow kay Karim, tere nga ma, bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa. Karim, comme tere nga ma rek, bàyyi naa.
Léegi
débat bu ci mën a am mën naa am ci TikTok bi, waaw.
Miinu ma la sax, mais bàyyi naa.
Karim, xaw ngaa juum de.
Karim, miinu ma la
Maanaam gars yi waxuñu ni YouTube lay amee, waxuñu loolu de. Non, dañ ni ci TikTok bi lay amee, loolu lañ wax. Mais ni muy amee ci TikTok bi ak bii moo dul bokk. Ni muy amee ci TikTok bi mooy ñoom ñaar dañuy daje, maanaam ñoom ñaar dañuy toog, ñu daal di leen di jël live, en live, ñu daal di leen di jël ci TikTok bi de, nga koy seetaan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.